Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki téléspectateur yi nga xam ne si la yéen ànd ak ñun ci. Tey jii ñu ñëw ci dëkk bu mag muy Ndaam Gott, fi nga xam ne si la tey di ndaje famille. Famille ban Madiakhate Khary Dieng, waaye bu nee Madiakhate Khary Dieng, Abdou Khadir Bouba Jëm mi ko jur, Modou Fatma Sey ko jur, Siré Khoudia Kumba ko jur, muy famille bu mag a mag mag boo xam ni ñi ci bokk bari na tey, muy macha Allah ñu dajaloo tey di ñaanal seen maam mi nga xam si la mooy Madiakhate Khary Dieng, mi nga xam ne si la moo jur Abdou Fadam, mi nga xam si la mooy waajuru macha Allah Serigne Siré, Serigne Djili, Serigne Cheikhouna, macha Allah ñu bokkal ñëpp, macha Allah, macha ak Serigne Dame ñu nekk fii tey, Serigne Modou Habib, macha Allah, Serigne Mbourgulo, muy Ndaam Gott, Abdou Fadam, Modou Lo Baara Asulo, soxna Asulo ak soxna Sodo Kunta bokk ndey ak baay. Soxna Asulo moo dem daal mu jox sëñ Modou Balla moom Serigne Bass ma ca Karathie, soxna Mbenn Darma ak Serigne Kosa Asulo. Soxna Sodo Kunta dem Xuru Mbàkke jox sëñ Bay Jaxate moom ci Serigne Moustapha ak ñi mbokkal, macha Allah ñu ñëw fii tey. Waaye Madiakhate Khary Dieng moo jël ki nga xam Assadia am ci Modou Assadia ak Xari Balla Assadia ak Bousselo Awolo, macha Allah ñu bokk lépp. Waaye macha Allah ñi nga xam si la mbokk nañ njaboot gi yëpp tamit nekk ci, nga ni Thierno Issa Tall, macha Allah, Fatou Kaba Issa Tall, ñoom ñëpp di famille boobu. Waaye bu ñu ko waxee rek wax nañ njaboot gi ci nekk ñëpp. Tey jii nag ñu koy def muy loo xam si le famille bépp dañuy ñëw, waaye mbokk yëpp dañuy ñëw, ndaam gépp dañuy ñëw. Tey jii fi nga xam si le tey Sëñ Abdourahmane Mbacké mi ngi fay fii Louga, waaye dama fii mooy dëkk maam, ndax wax naa ko léegi Modou Fatma Sey Siré Khoudia Kumba xam mi nga xam si le moo jur Modou Fatma ak Modou Fatma Matar Fatma. Modou Fatma Sey moom moo jur Madiakhate Fallo, Madiakhate Fallo ñu den ko roxee mberu moom ca Waccit Diop, waaw Waccit dem Kellal Diop ñu jox ko Amadou Ma Khourédia moom ca Mor Waccit ak mu doon Waccit, Waccit Loo dem Kellal jox ko Amadou Ma Khourédia moom ca Mor Waccit ak mu doon Waccit càmmiñal Fatma. Soxna Fatma màgg baax jox ko sëñ Modou Moussa moom ca Gaynde Fatma mu ji Cheikh Abdourahmane mi nga xam si la mooy xalifaam tey ñëw Louga da fii tamit day cosaanam. Kon macha Allah Cheikh Amadou Makhtar aussi ñëw na, waaye war naa ñëw ndax li ci bokk bari na, ndax Yàlla Khoudia Kumba maa am ak Siré Khoudia Kumba bokk ndey ak baay. Yàlla Khoudia Kumba lañ jox saa xewar Fatma moom ca Amadou Yàlla ak Aminta Yàlla. Amadou Yàlla dem Jolof jox caatu ma am ca Seynabou Diop, ñu delloo ko Jolof den ko Biram Pene Jéem moom ci Alburi Njaay. Aminata Yàlla moo dem Kokki Njaga am fa ndaaga mare ma xëri maam pend bu yaag Modou Aminta xëri maam dem dëkk lañ jox ko Modou Ndaak Jaane moom ci yaaba xëri maam bu daxa ñoom ko ñoom rek jox ko Tasmatar Binta moom ci soxna Aminata Lo Aminta Fall ak Alelo soxna Aminata Lo màgg baax ñóbbu ko Touba jox ko Xaadim Moussa moom sëñ Modou Moussa ak Baara Binta ma bind ci jaww ja sëñ Modou Moussa moo ci sëñ Ahmadul Maxtaar. Kon macha Allah ñëw na moom it dëkk maam fii la bokk, waaye noonu la ci bokk ci nga xam si la tamit mooy Anta Seck Khoudia Kumba mi dem Ndaam ba jóge Ndaam dem Ngiig am fa mu Anta Seck ak Seer Assa Fall Binta Fall Khoudia Kumba. Khoudia Kumba dem ko kër Masamba nda ci am fa Mor Khoudia Kumba. Mor Khoudia Kumba moo jur Masamba Gàdd Ndaak ak Momar Ndaak, macha Allah ñu bokk ñëpp. Nga xam si la tey foofu la soxna Sodo Diop mi nga xam si la mooy waajuram, nga xam si la macha Allah foofu tamit la sëtu, kon daje sëtu ñaari yoon ki nga xam si la mooy Cheikh Ahmadul Makhtar di xalifa Serigne Modou Moustapha moom Cheikhul Khadim, macha Allah. Waaye moom soxna Aminata Lo moom xëri maam moom Aminata Yàlla moom Yàlla Khoudia Kumba, Yàlla Khoudia Kumba ak Sira Khoudia Kumba ak Gaydeel ak Anta Seck ak Faalo ak Daaro ak Maam Jaañ bokk ndey ak baay, Al Demba seen bagay seen baay ak Njaay Demba maam Alaaji Malik ak Mburgu Demba maam Serigne Touba ak Njugo Demba maam Serigne Abdourahmane Lo bokk ndey ak baay. Njaay Demba seen bagay jël Kumba Caan am ci Aram Lo mu dem kër Sandene wala am fa Draman wele mu jël Forma Diop am ca Bakar Forma Diop jox ko Mbota Fay moom ca Fawad wele jox Ousmane Si moom ci Alaaji Malik baay Serigne Babacar. Mburgu Demba seen bagay jur Balla Mburgu mu jur Dam Buri Sam mu jur Salilo mu jënd Sali kan jox ko Balla Isa moom ca Maam Sali jox ko Maam Jaara bu moom ca Maam moo Jaara ak borom Touba. Njugo Demba seen bagay jur Matar Njugo mu jur Samba Soxna mu jur Modawa Jama mu jur Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Fii tey ci dëkk bi naan Ndaam Gottu nga xam ne moo peggoog Ndaamu kër Giri, nga xam ne Mor Fatma ak Modou Fatma ak Matar Fatma ñoo bokk ndey ak baay. Waaye Cheikh Lo Dametal bi nga xam si la moom it fii la bokk ci dëkk bi, ndax Maam Assa mi nga xam ne moo ko jur dëkk ma Jaxate Mariama mu doon ngay xuri Matar Fatma moom it lépp di ndaam ki nga xam si la mooy ndaam kër Giri. Kon daal ñu ngi fii daal tey ci Ndaam ànd ak yéen dugg nag ci biir jël macha Allah nit ñi ak ñi nga xam si la ñooy gan ñi ak ñi nga xam ne ñëw nañ tey ci ndaje mi nga xam ne si ndaje mu rëy moo xam ni tey Sénégal gépp ñu ngi fi. Loolu daal la ñuy ànd ak yéen kon ba ci kanam incha Allahu rabbi.
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم بلغ ثواب النور ما تلنا أدية واصلة مقبولة من كتاب إلى روي سليم جحت خرجان وعلى جنبيلو Wa kullu man duhi maahum bi jaahi sayyidina subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun wa salaamun wa salaamun jàmm al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Koy na jàng Faatiha ak Falaq ak Naas yi, ñaanal Alaaji Mbay Lo ak ma Jaxate ak Baye Mor Asta, Yàlla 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 yokk seen leer. Abdou Khadir Lo, Yàlla Yàlla yokk seen leer. Koy na jàng Faatiha ak Falaq yi, Baye Modou Asta Lo, Alaaji Mbay Lo, sëñ ma Jaxate ak sëñ Abdou Khadir Lo, Yàlla Yàlla yokk seen leer.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawidna wali wali. Barki borom Taïf. Mbokk yu tedd yi fi teew, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala ti may gi mu nu may nu fekk jataay bi, julli ci sangu-sangi sallallahu alayhi wa sallam, yeesalaat sunu pas-pas ak sunu yaakaar ci Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa. Ñoo ngi ñaanal ki nga xam ne moo toog ab jotaay muy sëñ Modou, sëñ Muntaxa Bachir, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te may ko wér. Di ko ñaanal rakam ju baax jooju ci Daaru Xuddus te toogal fi Cheikh Ahmadul Moustapha al Karim te nu koy séntu ci jotaay bii muy sëriñ Ahmadul Muxtaar. Di ko ñaanal jëwriñ ji kër gi muy sëriñ Cheikh Mbacke Madina, waaye di ko wàcc ci ki nga xam ne moo tax nu yëkkati kàddu yi te jëmm ji ñu dalal ñëw ci aw turam te ñëwee jëmmam, muy ki nga xam ne tey moom la ñu xoolee sëriñ Cheikh Fatma, muy sëriñ Abdourahmane Mbacké. Ñoo ngi ñaan suñu borom ci mbaaxam gi ak ci tabim gi te li mu yor jaam ñi rek ñoo ko yittewoo te moom doyewu ko dara, mu yàggal ko fi loolu te may ko wér. Noo ngi koy sant te di ko ñaanal, ndax bi mu toogee jotaay Serigne Cheikh bi mel ne Serigne Cheikh demul fenn, yaatal na, wuuf na, dimbali na, jàppandal na. Dama ko wax ne Mbàkke yow day noo ngi sant Yàlla ci yow, ndax ku fi mas a nekk ci sa mag yu baax yi toog jotaay Serigne Cheikh da ngaa laxasaayu doonu Baay Faalam di ko liggéeyal. Kenn ku ne xam ne diggante Serigne Abdourahmane ak Serigne Mbacke Mohamed, kenn ku ne xam ne diggante Serigne Abdourahmane ak Serigne Abdou Fatah Gaynde Fatma. Bi Yàlla dogalee tamit seenu liggéey mat nu dem barzaq, nga toog jotaay Serigne Cheikh Fatma, njaboot Serigne Cheikh gépp nga uuf. Jotaay bii firnde la ci, ndax wolof dañuy wax ne ku am kudu doolak mu yabal rakkam di xaritam di jëwriñam muy Serigne Mahmoudan Mbacke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Ndax gan gi jëm si fii, wax naa ko léegi, muy Serigne Ahmadul Mokhtar moo ko war a teerlu boppam, ndax fii la dëkk. Serigne Abdourahmane kenn gënu ko dëkk ci dëkk. Kon mu yabal délégation bi ndax nekk ci yeneen yitte, waaye moo waroon a ñëw teerlu sëñ bi boppam, ndax këram la sëriñ bi di ñëw te woy juram mu yabal rakkam ji di sëriñ Mahmoudan mu teewal ko fi, ànd ak délégation bu am solo, ànd ak sëriñ Cheikh Lo dëgmal mii dëkk ci dëkk bi ñaari yoon, ndax séeréer rek ay maamam. Sëñ Modou Lo Mbéri bàllante bi seen gaydel xuju kumba, Abdou Khadir bu ja Modou Fatma Sey séré xuju kumba, séré xuju kumba ak gaydel xuju kumba ak maam Jaañ xuju kumba, ant Seex xuju kumba ak daara xuju kumba, Yàlla xuju kumba, xuju kumba sëriñ Jay Leke ba Fatma Samba Aram Joor Penda Fallo mooy sey ba fii la dëkk. Ànd ak sëriñ Moustapha Mbay Gallo mi nga xam ne fu ma ko tuddee sama xel dem ci sama sang bu baax ba ki sa tax sama papa ñëwul kenn ci askan wu mu bokk, ñu sëñ Mbàkke Mohamed. Woo juróom soxna maam Fatima Samba ak Baye Cheikh ak maam soxna bokk lépp, mu jël ba bokk googee def ko ak laxasaay akub teeñ, ànd ak magam ju baax ji li ko liggéeyal, ànd ak sëñ Fara di ko liggéey ba fet li ko ci sëñ Abdourahmane, Yàlla na am ngërëmam. Waxoon naa ko léegi, yoon wi li ci maye du bokkuk deret, ay pas-pas akuk taalibe moo ci maye. Te ki yónni jëmm ji, mboolem ku mu bokkal Serigne Touba seetlu nga ko ak taalibeem muy sëñ Abdourahmane, ñëpp nangul nañ ko ko. Lu tax bu ne sëñ Touba ni Cheikh Ibra, bu ne sëñ Touba ni maam Thierno Ibra Faty, bu sëñ Touba ni maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ni sëñ Massamba, dañoo bàyyi woon bokkuk deret ga amuk namal muy iradatu am ngërëmul Yàlla. Kon sëñ Abdou.
Dama wax ni yaakaar bari na ci moom loolu, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barkeb ndaam. Ndax li nga xam ne moom la tàmbalee ab liggéeyam bi mu doon Serigne Cheikh Fatma dafa dal xel. Muy jëm yu tëdd ca Barsàq ca Taïf, mu miiree fa lu yéeme lool, muy ay millions yu du jeex, suturaal leen. Moom lañ jaar ba liggéey Serigne Cheikh mel ne moom la doon xaar. Ana la mu ci teg mooy gàttandu liggéey Serigne Cheikh ci xam-xam. Kenn ku ne xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ak xam-xam. Daan wax xam-xam xaw ma bokku ca, xam naa jëf ju yóbbu nit ca safaan baay, xaw ma xam-xam bu yóbbu nit ca safaan ba. Danaa ci ñett xisa bu ndaw bàyyi Sidi. Cib tënk rek daa mag ñi bi Yàlla dogalee mu jàngi bu ñëw sëñ Mbàkke Madina. Dafa am sëriñ bi comme leen ba wax ku ñu wax Ahmad Amidou Wan mu leen di jàngal nasaraan. Bi mag ñi yëgee ni sëñ Cheikh sëñ Mbàkke Madina kat ñi ngi jàng nasaraan, ñu def benn délégation ñëw ci sëñ Cheikh, ñëw sëñ Modou Moussa, ni ko Mbàkke nu dafa am lu nu gis ci kër gi lu nu jaaxal mooy sa ñaari taaw yu baax yi dañuy jàng nasaraan, te nasaraan yi noonu woon sa wajur yu jaar ak moom fu ne. Mun leen Cheikh ñoo Cheikh ak sëñ Mbàkke day ni ma leen wayjure noonu ngeen doon seen wayjur, demal ngeen laaj leen ko lu tax ñuy jàng nasaraan. Ñu daal di moo mag ñi daal dajoo waxtaan bind benn lettre ci arab, ñu jox ko sëñ Cheikh di ko ci laaj lan mooy raison yi tax muy jàng tubaab moo ko sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Cheikh jàng lettre ba wëlbati ko tontu leen ci français. Mag ñi ni ko lii mooy leen Cheikh Mbàkke, ñu ngi la bind arab nga ñu tonk français. Mun leen xam naa li ngeen wax te li ma xam leen ko, dem leen jàngi tey bu la seen njaboot ñu jàngi. Loolu sagesse, loolu xikma la. Man mi de bu ma tuddee Cheikh Mbacke mën a làkk ñeenti langue di ko bind, kii loo jàngandoo bu dul woon sëñ Cheikh du ma ko man. Ñaalo gay naa rek la Asan xam ak Isa. Loolu lépp delloowaat nag ci sëñ Mbacke ak sëñ Abdou Fatah ak liggéey sëriñ Cheikh Fall mu sëñ Mbacke Mohamed. Kon jëmm ji teewal na fi magam ju wax sëñ Abdou Rahman di kilifaam, mu ngi xool jëmmi sëñ Cheikh Fatma ci barab bii nga xam ne barab bu yaakaaru la, barab bu ñaan la, barab bu mag yu baax yu liggéeyal Yàlla ba am ngërëm, seenu njaboot di ko fàttaliku. Ndax nag inna zikra zalen tanfiru rahma, fu ñuy fàttalikoo ñu sell yërmande suñu borom dafay wàcc. Kon ci barke yërmande ak barke ndaam ñu ngi ñaan sëñ Abdourahmane Yàlla yàggal ko fi te yàggal fi rakam te may ko wér ba li mu bëgg liggéeyal Cheikh Modou Moustapha ak Serigne Cheikh Fatma mootali ko. Bu kàddu yi ëppee nag ci man mi la sëriñ bi daal nee na mi leen di bokk ak yéen bis bi, te xam ne gan gi ñu fi séntu moo ko waroon a ñëw teral ko boppam, waaye rakkam ji bu fi tey mel na ne teew na fi. Te xam ngeen tey jii dafa am ngan gu muy defal sëñ Xaadim doomam, doomam ju mu gërëm, di doomam ju mu gërëm, di doomam ju mu gërëm, am ca mbég lool. Sëñ Abdou man sama bopp teel laay waxe, moo ma woo moom ci bopp, moo ma wax ma gan gi, moo ma ko wool boppam. Te sëñ Xaadim ci laa jokk, mooy sama sëriñ, nga xam ne am na cofeel gum ko ambal, di jëmm ju sedd, ju ko woyof, di ko baax. Du nga Yàlla ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Wax ji nag waxi géwél la bu guddee ci mën a, waaye fa nga xam ne fa la jógee mate na fa, rafete na fa. Baye Ndiaye ñi ngi lay sant, sëñ Baara ñi lay sant, sëñ Cheikh taxaw bi rafet na Baye.
Sant di Yàlla di ñaan mu may nu ndam ak i may ban man di xencu di roy sun mag ñu baax ñi le woy. Santati Yàlla di ñaan mu may nu ndam ak i may ban man di xencu di roy sun mag ñu baax ñi le woy. Tey ji ma jóg marsiyaal sun maam ju baax ji nu may ab cër ci Seex Bamba, may nu juddu boob dafa rëy. Ndaam ndaam la moom bu ñu xam ci wàllu ndey ak i baay, siree di maamam ci baay Maxtar dara ma ci ndey, mu doon ku baax ku ñu xam ci jom tebe ami may fulaam ja doy na ma man fitam wala bëgg roy. Jàmbaar la, bañkat la, am diine alal ju ko doy, ginnaawam it yaatu lool, kuy xencu baax di ko roy. Xaadir la woon bu ñu xam, sëñ Moor de mooy ku fi duy ndabam ci diine, wonoon koy mbiri yeneen yu ko doy. Joxoñ ko Seex Bamba, joxoñ ko Seex Bamba naa.
Foo dégg kii na nga woy.
Yi ko wër yëpp, Serigne Sidi, Serigne Bara, Cheikh Abdoul Aziz ak ñi ñëwul ñëpp nag, ak seen xalifa yi fi nekkoon te jiitu woon fi, ak seeni doom tàmbalee ci seen sirém yi, sëñ Daam Joor ak ñi ñëwul ñëpp, ñooy boole seeni cant ak seeni ngërëm ngir symbole bu rëy la. Sëriñ Modou Moustapha mu tedd ma bi fi sëriñ bi nekkee, dox naak tànkam ñëw ci dëkk bii, waaye kër gii nga ñëw, borom kër gi la doon jox si aw tur, jox ko turu boppam muy Sëriñ Modou Asta, ñu tudde ko Sëriñ Modou Moustapha, muy bàyyi Sëriñ Cheikh mii nga dellusiwaat fi tey. Te bala nga fi daataan ñëw, lu rëy ci yow ñëw na fi, muy ndawul sëñ Abdourahmane di indi ab préambule ci lu baax li nga xam ne Sëriñ Touba séqoon na ko ak Sëriñ Madiakhate. Ñu di la sant Mbàkke, di la ñaanal, di ñaan Yàlla nga yàgg fi lool te wér lool, te bépp pakk bu ne bu la ci benn jege. Li nga bëgg liggéeyal Sëriñ Touba nga yegg ca. Te fii njaboot gii fi daje di njabootu sëñ Madiakhate Khary Dieng, doonal Sëriñ Touba fépp fu nu nekk dara. Ñi ngi ñaan ci li Yàlla di maye, li nga bëgg ci yoonu Sëriñ Touba Yàlla na la ko Yàlla may, te mu dooleel sa sang ba di Sëriñ Mountakha Mbacké. Fii daal sëriñ bi sag njaboot rek a fi ne, lépp sag njaboot rek a fi ne. Kër Alaaji Mbay Faabaraan gii sëñ Cheikh Mbacké dafi daan ñëw. Sama yaay moo ma nettalil boppam ne bu dee ñëw sëñ Abdou Khadir danaan tëdd leen bu kenn toog. Mbacké fii ak taalube toppante bëggante rek moom moo fi am. Yàlla na nga fi yàgg, Yàlla na fi sunu xalifa bi yàgg, sunu njaboot yi yëpp it Yàlla nañ fi yàgg. Sa ngan daa yombut, moo tax bu dikkee dañuy bëgg duy ndab yëpp, te yow yaay waameew xéewal bi. Loo bëgg sëriñ bi Yàlla na nga ci jot. Sunu yéene ak sunu bëgg nag dañ koo jël rek dugal ko ci sa bëgg. Loo bëgg lanu bëgg, loo wax lanu wax. Nun daal ànd nañ doon benn, fas yéene ja Sëriñ Touba teg ko ci fi ko mag ñi tegoon. Amuñu bëgg feneen, xoolunu leneen. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Def leen di ñu màggal Sëriñ Madiakhate Lo, jàmbaari Sëriñ Tuuba ja. Ku yaatu yar ak njabootam seeni cër dafa rëy, ñépp la jébbal Sëriñ Tuuba, bëggul lu ko moy. Ku yaatu yar ak njabootam seeni cër dafa rëy, ñépp la jébbal Sëriñ Tuuba, bëggul lu ko moy. Sampoon na ay daara daa soññee takat lu mu bay jébbal Sëriñ Bamba ak lu mu am di gont ka xëy. Jébbal Sëriñ Bamba ak lu mu am di gont ka xëy. Jébbal Sëriñ Bamba ak lu mu am di gont ka xëy. Muy taalube bu dëggal te am ngërëm ami may, nelaw ba aljana jëf yéene ko may lile kay. Muy taalube bu dëggal te am ngërëm ami may, nelaw ba aljana jëf yéene ko may lile kay. Jëf yéene ko may li la kay, jëf yéene ko may li la kay. Bëggoon sëriñ bi ba tax du def fi mbir mu koy, du def fi mbir mu ko moy. Jébbal ko njabootam ak alalam di gonta ka xëy. Sëriñ bi noon na njaxat loo mi du def dara kay, du ne yëg naa ko moom mi.
Waaw, ba tey ñoo ngi leen di siyaar bu baax. Ñu ngi ci bisub sëñ Madiakhate Khary Dieng, di ko fàttaliku. Fii ñu kii suñu ginnaaw mooy Ndaam Got, nga xamante bi ne maami sëñ Madiakhate moo ko sancoon, Modou Fatma Sey. Sëñ Madiakhate Abdou Khadir Bouba ko jur, Modou Fatma Sey. Modou Fatma Sey nag moo sancoon Ndaam Gott gi nga xamante bi ne moo nekk suñu ginnaaw. Waaye nag bi Yàlla dogalee sëñ Madiakhate dem sëñ Touba jébbal ko léppam, fekk ko gànnaar, te la ko Sëriñ Touba jox ndigal ne ko nga jëm si ci man, nga jëm si ci man mooy nga jëm ci wetu gànnaar gi ba ci garab gu lewet gi nga def foofu sag daaru. Loolu mooy daaru gi ñu jàkkaarlool, nga xamante bi ne moo jàkkaarloog ñun nii ñu defee di amele bés bi tey. Kon loolu ci ndigalu Sëriñ Touba la ko def moom sëñ Madiakhate Khary Dieng, doon koo xamante bi ne ku amoon tawféex la, ku amoon tawféex la ci Sëriñ Touba. Jébbal ko léppam nag, ay doomam lépp, ab taawam Seex sëñ Alelo Ak Cheikh Mor yëpp Sëriñ Tuubaa la leen jébbal ba ña nga des Njaareem ci atum peste ba 1918. Waaye sëñ Abdou Khadir ba tey mi nga xamante bi ne moo ko njëkk a wuutu, sëñ Tuubaa la ko jox ak sëñ Modou Lo Majaxate. Sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Khadir, sëñ Tuubaa jox ko sëñ Bay Jaxate, sëñ Modou Lo Majaxate ka saalika na ko noonu, ak sëñ Modou Asta Dia mi nga xamante bi ne mooy waajuru xalifa bi, ak mboolem rek njabootam gépp gi nga xamante bi ne ci nekk ko Sëriñ Tuubaa gane nañ jamono wala ñu dëgër bañ mat leen a joxe, ñëpp jox na leen Sëriñ Tuubaa. Ñi nga xamante bi ne ginnaaw Sëriñ Tuubaa la mu jox leen sëñ Modou Moustapha. Ba ci jigéen ñi Sëriñ Tuubaa doon joxe ndigal ku ci mat a dem kër, sëñ Tuubaa la joxe nga dem kër. Dafa jébbaloon léppam Sëriñ Tuubaa. Waaye nag mu amaat tawféex ju yaatoo yaat joo xamante bi ne Sëriñ Tuubaa doon na ko jox ay ndigal mu di ko jëfee. Ba ci Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee Njaareem ci 1912 ñëw Buqaatul Mubaarak sanc ko, jàkka ji nga xamante bi ne fa la sëriñ bi doon joxe waxtu julli juróom, te Sëriñ Tuubaa kenn ku nekk xam nañ ni mu mel ci waxtu julli juróom. Jumaa joojee, jàkka joojee muy jàkkay diine, Sëriñ Tuubaa sëñ ma Jaxate la joxoon ndigal mu defar ko ci 1912 ci bi ñu sancee Buqaatul Mubaarak. Loolu tawfeex ju yaatu la, mu sanc dëkk yu baree bari ci réew mi, muy Karaaceel gi fële ca boori Sànjara ñu ko wax daara Seex Njaxat, ak bërëb yu bari ci réew mi, mu sanc ko, gor ko, ànd fa ak i taalibeem di liggéey addiye, di ñëw di jébal Sëriñ Tuubaa. Ba gisatul Sëriñ Tuubaa nag mu jokk ci Seex Modou Moustapha ànd ak njabootam, ba ci ni sëñ Modou Moustapha taxawale jumaa ji, ñuy jóge fii mu yebal ay jëriñam sëñ Abdou Khadir, Baye Ibrahima Mbaye ak njaboot gépp, ñu jóge fii ak njaboot gépp ànd ca liggéey jumaa ji bañ taxawal jumaa ji. Ba ni mu wàccee nag ci 1936 la wàccub liggéey, dëkkaale jeeg borom, sëñ Modou Moussa joxe ndigal ñu denc ko fii ci Ndaam. Kooku mooy sëñ ma Jaxate. Sëñ Modou Moussa joxe ndigal ñu denc ko fii ci Ndaam. Kooku mooy sëñ ma Jaxate.
Njabootam ak alalam lawan ginnaaw na damay fekki Cheikh Bamba kum jaaxal fi man na nga wëy. Njabootam ak njabootam ak njabootam ak alalam lawan ginnaaw na damay fekki Sëriñ Bamba kum jaaxal fi man na nga wëy. Xumaag ja moo gën a siiw, giseem ba dàq na xëy, sëriñ bi watloo ko boppam ay mayam gën a rëy.
Sëñ Mbàkke Abdourahmane du ku ñuy présenté ti ci yoonu murit. Xam nañ ko muy jàngalekat, xam nañ ko ci gëstukat, xam nañ ko ci bindkat, waaye muy nit koo xam ne tasaare lislaam ak njàngalem Cheikhul Khadim dana ko def ci ay anam yu baree bari. Bokk na ci bind, bokk na ci jataay yu mel nii nga xam ne dana ci waxtaane ak taalibe yi ak jullit ñi loo xam ne dana yitteel seen jamono, dana leen yitteel ci seen diine. Sëñ Mbàkke mi ngi feggoog sunu mag, sunu doomu baay, sunu sëriñ sëñ Fàllu, sëñ Fàllu Mbàkke moom baay sëñ Mbàkke Aminta, sëñ Mbàkke Aminta moom sëñ Ibra Fari. Waaye nag sëñ Mbàkke Aminta moom soxna Aminta Lo moom maam ma Jaxate. Kon moom sunu sëriñ la, sunu kilifa la, waaye sunu doomu baay la, ndax way juram baay sëñ Mbàkke Aminta sëtub maam ma Jaxate la, ndax sëñ ma Jaxate moo jur ndeyam. Moom itam mi ngi ñëw feggoog nun. Am na ñeneen ci mbokk yi ñoo xam ne ñëwoon nañu fi, ñu demee ne waa kër sëñ Cheikh ñi, sëñ Yuusu, sëñ Asan mi nga xam ne moom itam ci la bokk, sëñ Fallu, sëñ Ahmadou Muxtaar sànq la fi jóge, sëñ Moussa am sëñ Mbàkke Madina noonu, sëñ Ndaam, sëñ Ndaamum Baye Cheikh Touba moom maam Aminta moom itam yaakaar naa mi ngi fi, dana génn ci kanam, ak ñu bare bari ñoo xam ne mëne su leen a tudd. Li tax may tudd ñi fi teew te di mbokk tey kilifa mooy sunu waxtaanu tey wii. Sunu waxtaanu tey wii dafa jëm ci tomb boobu. Waxtaan wi nga xam ne sëñ Mbàkke Abdourahman dana ko waxtaan tey, mi ngi waxtaane ci mbokkuk deret. Mbokkuk deret lay waxtaane, ni mu amee solo, ni mu amee solo, fi mu tegu, waaye nag àq ak yelleef ya muy laaj, la muy laaj. Kon nañ ko déglu bu baax a baax. Tomb bi am na solo, ki koy waxtaane am na solo, te nun ñi fi daje ñépp ay mbokk lañ ci wàllu googu. Loolu moo tax mu am solo. Moo tax ñu ngi sàkku ñi nekk ci biir ñépp ñu génn ñëw, waaye ñi sàkku ñi fi teew ñépp itam ñu teewlu bu baax a baax. Ndax sëñ Mbàkke Abdourahmane dana leen wax loo xam ne du bari lu ma koy wax.
Abdourahmane dana leen wax ñaari mbir yoo xam ne tax na ngeen war koo déglu. Benn bi aada la, bi ci des xarqul aada la. Aada mooy ni mu mel ci askan wi ak ni mu mel ci yoon wi. Loolu rek jaroon na tax ñu di ko déglu. Bi ci des mooy xarqul aada gi, mooy xam-xam bi Yàlla def ci moom. Allahuma la adur, mooy ubbiku dënn gi ko Yàlla defal ak fasaaxa bi ko Yàlla defal, ba dana wax loo xam ne ki jeexal alluwaam dana ko mën a dégg, am lum ci jariñoo, waaye ki tàmbaleegul dana ci man. Kon sëñ Mbàkke ku mat a déglu la, te mu jóge Touba ba egsi fii, bari na ñoo xamante ni egguñu ci xaaju xaajaatu xaajaatu alluwaam, te nit ñi dañ leen fekk si ngir jariñoo ci seen xam-xam. Yàlla may nañu nag ndimbal loolu tey, ñun waa kër Majaxate mu ñëw fi tey di suñu mbokk, di suñu sëriñ, nañ ko déglu baax a baax. Te suñ ko dégloo ba noppi itam ñu jéem cee jariñoo suñu kem kàttan, ndax li muy wax moo nu fi tax a daje. Sëñ Mbàkke, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñëpp, di ci jiital kilifa béréb bi Serigne Cheikh ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñu ngi ci ronam. Am mbégte lool nag ci ñëw fii ci Ndaam Daaru, ni ko Serigne Mbacke Mouhamad waxee, fekk ci ay bokk, bokki pas-pas, bokki deret. Ñoom bis bu ñuy fàttali ko maam ju baax, bokk ci ñi jëmmal diine, teral diine, waaye bokk ci ñi tasaare wooteb sëriñ bi. Kon loolu aw yiw la, kuñ ca woo nga wuy ji aw yiw la. Ñi ngi sant mbokk yi boo baax. Ma ànd ak sama mbokk mi di sama kilifa moom itam, Sëriñ Fallou, ni ko Sëriñ Mbàkke waxee rek noonu la demee. Moom fii la bokk. Kon ñi waroon a ñëw fii di woote lii ci la bokk. Xëy na ñoom Sëriñ Mbàkke wuutu ko ci. Ñi ngi leen di siyaare yi ñëpp daal. Tomb bi Sëriñ Mbàkke wax nag, bëgg ñu waxtaan ci tomb bu am solo la ni mu ko waxee, ndax nit du ci mucc. Nit koo gis rek am na ay bokk. Bokk yooyu nag am na solo su mu am soo xam ne ku ne war na koo xam, waaye bu ko xamee ba noppi nag war naa jéem a dox ci xam solo si mu am, waaye àq yi ci aju it ñu war koo jëmmal, ndax njariñang ci, loro ngi ci. Njariñang ci ku ko jox àqam, ku sàmm lu ci war, waaye loro ngi ci it nag ku ko sàggane. Muy loo xam ne bokk na ci li ci mat a gën a bàyyi xel. Ak mbokk doonut lu nit ki di tànnal boppam.
Waaw, asalaamaaleykum soxna yi, soxna yi ñu mel ni ak déglu tuuti, ma ngeen a toog daanaka du ngeen wax.
Am solo mbokk li ci jiitu mooy dogalub Yàlla. Amul kenn koo xam ne day wax ne man fi may bokk maa koy tànn. Doomu aadama day ñëw àdduna rek, Yàlla féetale la fenn. Kon Yàllaa ko nam, moo ko jublu yi, te it mënoon na leneen. Bu neexoon Yàlla sunu borom, nit ñi ñëw àdduna duñ amee bokk, ndax malaaka yi noonu lañ mel te mbooloo lañ. Waaye ami bokk ba noppi ñu sant la nga jokk ko, nit rek moo ko am, ndax mala yi am nañuy bokk, li nit ñëpp am nañ ko, ay santuñ leen dara. Nit nag dañ koo sant ginnaaw bu ko Yàlla wutalee bokk mu jokk bokk yi. Kon dogalu suñu borom boo xam ne jaam bu ko sàggane, sàggane nga ndigalul Yàlla mi la bind. Loolu yàpp naa mooy bi jiitu ci lañu war a bàyyi xel. Sunu borom nee na moo ñu bind, wa inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il. Kon tasaaroo gi ñu tasaaroo doon ay waaso yu wuute, coobare yu sunu boroma, waaye nag moo tànn it bëgg ñu jaxasoo li taarafu. Wax na feneen nit, yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Day mel ne cosaanul nit lenn la, cosaanul nit lenn la, muy Aadama. Aadama la Yàlla bind, génne ci moom Xawa, sant leen ñu ànd, ñun ñëpp ñu bàyyi ko ci tudd wenn tur muy banu Aadama. Kon ci mbokk gu mag gi moom ñëpp ay bokk lañ, ñun ñëpp mel na maam ñoo ko bokk. Waaye nag dana law ba gën a yaatu, ba nag am ñu gën a jege ñoo xam ne ñoo gën a yey ci jox leen àq.
Kon ñoo bokk cosaan, jóge ci aadama, aadama jóge ci suuf. Kullukum min aadam wa aadamu min turaab. Solom kon foofu la tàmbalee. Kon bu kenn ci noonu jàpp ne rek ak mbokk day doon loo xam ne bu la neexee bàyyi ko xel, bu la neexee doo ko bàyyi xel. Yàlla mi la bind moo la ko wutal. Ku ne it nag santal Yàlla ci la nga am. Bokk yu la Yàlla mën a jox, xamal ne coobare Yàlla, te Yàlla du juum, du jaawal, lu mu def noonu la. Bul jàpp mukk ne fi nga nekk daa baaxut ba tax nga di ko wàcc di wuti leneen. Ak mbokk kenn mënu koo faxas, kenn mënu koo xeet bu mu dem. Moom sàmm ko, dundal ko lañ la sant, waaye santuñ la ci leneen. Kon nu mën a mel rek santal Yàlla, xam ne bu dee lu jag la santal Yàlla, bu dee am nañ taarix bu rafet santal Yàlla, te xam ne am nga sasu sàmm ndono li. Buñ melee nee na ni xamal ne ab nattu la, nga muñ ko te seet noo faxase wala boog noo jubbantee lañ ca war a mën a jubbantee. Waaye foofu la tàmbalee. Bi ci desit li ñuy xamee ne ñor na suñu borom, bari na ci lislaam ay atte yoo xam ne day mel ne li tax ñu tër ko sàmm ak mbokk tax. Bokk na ca li ñuy tudde adaptation, dafa araam ci lislaam. Maanaam kenn du jël nit yéegal ko ci saw askan, doomoo ko mu mel ne ci yow la bokk. Njëkk lislaam nit ñi dañ ko doon def, ba ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam defoon na ko Zayd ibnu Harisa, bañ daan ko wooyee Zayd ibnu Muhammad. Sunu borom ñëw ne ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam taalamu abaahum fa ixwanukum fi ddin. Bu kenn jëlati nit di ko yéegal ci askan wu mu bokkul. Nga xam ne loolu it bokk na ci li ñu war a mat a bàyyi xel bu baax, ba ci nit ñi tuub dugg ci lislaam, bu yoree tur wu jëgut mën nañ koo soppi, waaye aw sant muy askan la, askan deesu ko soppi. Saa boo soppee askan rek réeral nga nit ki, dootu bokkati fu mu bokkoon. Kon bokk na ci solom ñor gum ñor son borom tax na kenn du génne nit askan wu bokkoon ak lu mën a ko waral. Donte yeneen xeet yi gis ngeen dañuy jël nit doomoo ko, jox ko aw turam ak santam, boole ko ci famille muy donnu alalam. Loolu lislaam da koy tere. Ngir lan? Ngir bëgg ñu xam ne kenn ku ne fa nga bokk xam nañ ko. Lislaam andi na fi xaddub zina, wax ne ku njaaloo nañ ko caw 100 yar mbaa nañ ko rey. Ndax lan? Day bañ nga indi doom ju ñëw àdduna te amut askan. Dañuy bañ doom ju ñëw àdduna te amut askan. Te ku juddu ci lul sharia amoo askan. Yaay nga am mooy amoo leneen, ay doomi baay amoo ko, kenn dul askan fenn. Lislaam bañ loolu, moo tax mu tekki daan yu metti ñu ci teg. Boole ci xaddul xasf, ku ne nit sa waay juru la wala tumal la loo xam ne day yàqu der, day yàq askan, dañ la yóbbu ci jàkka ji ca wala 80 yar. Lan? Ndax bañ ko yàq derub jàmbur, bañ ko wax nit génne ko ci askan wu bokk. Day wane ne kon lu ñor diine ji, lu ñor ci diine ji la. Bi ci des it xam nañ ne bari na ci lislaam it ay atte yu ñuy tere. Boo seetloo ba ci biir da nga yëg ne li tax ñu di ko tere bañ askan wu yàqu la, mbokk gu yàqu la. Lislaam day tere boole ñaari mbokk yu bokk ndey ak baay, day tere boole nit ak bàjjanam wala ndeyam ñu ndaw, ndax wujje daa mën a yàqu ak mbokk. Kon yooyu mu bokk na ci li tax mu tere ko, ngir bëgg mbokk gën a mën a déggoo, ba luy sabab ak yàqoom mu tere ko nit ñi. Bokk na ci li ñuy tuddee al kulliyatul xams wala ad daratul xams, ci la bokk. Yi tax nga xam diine yëpp, atte yëpp daanaka ngir sàmm yooyoo, bokk na ci sàmm askan. Bëgg nit ñi askan wuñ bokk kenn du ko laal, kenn du ko lëntal, kenn du ko jaxase. Kon loolu nit ñi nañ ko war a xam, xam ne kenn ku ne fa nga bokk Yàlla la fa boole, Yàlla jublu nga bokk fa, te it xam na li tax mu def ko. Kon foofu nga jàpp ko, bàyyi ko xel ngir nga mën a jariñu, waaye boo ko sàgganee da nga am ay lor yu la ci fekk. Bi ci des it nag Yàlla réyal ko loolu it nag, bokk na ci Alxuraan ji mu wax ne ba muy wax wattaqullaha allati tasaaluuna bihi wal arham, moytu leen Yàlla waaye moytu leen ak mbokk, moytu leen Yàlla, moytu leen ak mbokk. Boo ko jàngee wal arhama, moytu leen ak mbokk. Mel na ne kon bëgg na ndekki mbokk nit mën na ci defaroo waaye mën na ci yàqoo. Kon nañ ko bàyyi xel, kenn ku ne mbokk gi nga bokk nga di ko téye. Lu baax lu awaay amit, lu baax lu waay am ay mbokk ma ci gën a yey. Moo taxoon yonent bi alayhi salaam bi ko Yàlla yónnee bokk na ci yem ko njëkk a wax wa anzir ashirataka laqrabin. Woote bi kat ñëpp ko bokk, waaye nag Xuppal sa mbokk yi la gën a jege. Am ko sant it noonu la ko defee, daa woo mboolem xabaayil yi, xamal leen ne le lii kat Yàlla ma yónni, ku ñëw wuyu si ci nga bokk, ku wuyu si wut nag mën lu ma dara, mën lu ma la dara. Kon yu baax yu ne bu ko nit amee dama leen ne ay mbokkam ñoo ci jiitu ci ñuñ ko war a jox. Yàlla tagg it ñu koy sàmm, walladina yasiluuna maa amara allahu bihi an yusal, dara jiitu ci ak mbokk. Kon Yàlla tagg na ñooñu, dig leen àjjana ñi nga xam ne dañuy jokk li Yàlla digle ku ko jokk. Jëf yu baax yi ngay defit, booy saraxe, booy def lu baax, koo ko defal baax na, waaye boo ko joxee sa mbokk da ngay am ñaari bénéfice. Yonent bi salaam nee na as-sadaqatu ala al miskini sadaqa wa ala dhir rahimi fintaan sadaqatun wasila. Nee na jaam bi bu ab miskin dikkee néew doole nga jël dara sarax ko, am nga tuyaabay ko saraxe, waaye bu ci boole di sa mbokk nag am nga ñaari tuyaaba, tuyaabay saraxe ak tuyaabay jokk mbokk. Loolu dañ ci jàng ne lu baax looy def, lu baax looy def, def ko ci sa mbokk mu ëpp tuyaaba def ko ci jàmbur, ngir rek bëgg mbokk dund. Bokk na ci tax lislaam santaane loolu. Yonent bi ay salaam bokkoon na ci ay waxam yoo xam ne ku ko sàmm tabbi aljana ba faatoo, bokk na ci jokk ak mbokk. Waxoon na yéen nit ñi, siiwal leen nuyoo seen biir, te fonk joxe aw ñam, tey jokk ak mbokk, te fonk julli guddi bu nit ñi nelaw, bu ngeen faa tabbi aljanna ci jàmm. Kon yi nga xam ne day yóbbu ni aljanna bokk na ci jokk ak mbokk. Kon loolu it tax nañu war ko bàyyi xel. Doomu aadama yi ñu gën a bëgg ñaar ci la bokk, gudd fan ak wërsëg. Doomu aadama yi gën a bëgg ñaar yooyu ci la bokk. Yonent bi ay salaam nee na jokk mbokk dana guddalu fan, dana yokk wërsëg. Man sarrahu ay yubsata lahu fi rizqi wa ay yunsa lahu fi athari fal yasil rahima. Ku bëgg wërsëgam yaatu, aw fanam gudd, nay jokk ak mbokkam. Kon bari na ay njariñ ci Yàlla dëxëñ ngir bëgg nit ñi xam ne ak mbokk alal Yàlla, noonu ko wolof di waxee, wax ju dëggu la. Kon nag nañ ko dundal. Ah, ñëw na ci xadis xudsi yi, sunu borom wax ne man maa Yàlla, maa tudd Rahmaan, ci sama tur woowu nag ci lay jële baatu rahim mi nga xam ne mooy firi ak mbokk. Wax ne ku ko jokk ma jokk ko man Yàlla, waaye ku dog ak mbokk ma dog ko man Yàlla. Jokk Yàlla mooy lan? Aar la, yërmandeem, xéewalam, musalam. Ak dogam nag mooy mu xañ la yooyu, wal iyaazu billah. Bi ci desit ci wàllu société ak mbokk ak nit ak mbokk rek doole la. Ku ngeen fi gis ñu mën koo néewal doole te kenn du wax, daa amuti bokk, mbaa bokk àndut ak bokkam. Gis ngeen yonent Yàlla Shuaybu ba yéefar yi dikkee lañ ko waxoon, walaw laa rahtuk la rajamnaak wa ma anta alayna bi aziz. Sa mbokk yi rek ñu jaaxal, waaye li ngay woote ñun safuñu. Kon ay mbokkam ñoo tax mu am doole joo xam ne ay noonu ñemewuñ ko. Kon ànd ak say bokk, ami bokk te ànd ak ñoom dana aar nit ba am noonu, ba tax noonu du ko ñemee. Moo taxoon ba Xakim ba waxoon ne axaaka axaaka inna man la axaa lahu ka saain ilal hayja bi xayri silaahi. Bàyyil xel say mbokk, ndax ku amuti mbokk mi ngi mel ne kuy xare ji te yorul ngànnaay. Kuy xare ji te yorul ngànnaay bu àggee ci xarewukaay ba bu yeexee fa lay des. Imaamu Ali doon na wax ne na nga fonk say mbokk, ndax boo doon picc ñooy say laaf. Maanaam kenn ku ne say mbokk boo doon am picc ñooy say laaf, mooy ñooy sa doole. Nit nag du sàggane dooleem. Bu jamono xatee ñooy say sukkandikoo, ci ñoom ngay dellu. Kon nit bokk mbokkam. Moo tax loolu it doon ci tax ñu war ko bàyyi xel. Kon lu am solo la, lu am solo la. Am na solo ci diine niñ ko waxee, ndax ndigalu Yàlla, coobare Yàlla. Am na solo ci société bi, ndax kattan la, kaaraange la ci nit ñi. Mu kon moo tax mu làmboo nag ay àq yu bari. Àq yu bari la mbokk làmboo, yoo xam ne ku ne ci noonu war na koy xam, waaye war naa jéem a dox jëm ci, ndax boo ko defut dañ la ko laaj boo liggéey. Àq ya nag ba ci jiitu mooy ak mbokk dañ koy xam. Ak mbokk dañ koy xam. Mag ñu baax ñi ridwanullahi alayhim bokkoon na ci seeni yitte fonk mbokk.
Jataay buñ teew danañ fexe ba ña fa bokk ñëpp ñu xamal leen. Jataay yi mel ni masaan am, kenn ku ne na nga xam ne nga bokk ak sa bokk. Loolu it luñ mat di bàyyi xel la. Bokk na ci solos jataay yu mel nii it loolu, ndax day dundal ak mbokk, ña xamante wutoon mën a xamante, ña gëj a gise mën a gise. Sëriñ Fallou mi tey bari na fi ñoo xam ne fii la nuyoonte moom, xam ne ñoo bokk mel ne moom, te jataay bee ko waral. Kon am na solo ndax yu mel noonu. Kon ak mbokk bokk na ci ak xam dañ ko war a xam. Du ngànt ci nit ñu ne jamono ju xat yitte yi bari ak it nañ ko bàyyee rek waxkat lu baax yi. Loolu njuumte lu rëy la. Jàpp ne mbokk daal lu la ci réer na nga woo benn waxkat lu baax mu waxal la mbokk yi. Yow loo fiy def? Say bokk yaa ko war a gën a xam ñëpp, yaa ca war a xam sax luñ xamut, ndax xam gi nga ko xam yow Yàllaa tax ak bëgg koo bëgg a def ndigalu Yàlla. Bokkut ak koo xam ne daa am lu mu ca bëgg, bu ko ca amut dootu ko ñor. Kon bàyyi xel ne mbokk dañ ko war a xam. Am na asar buy wax ne taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arxamakum, jàng leen ci seenu mbokk lu ngeen mën a jokkee seenu mbokk. Kon nit warta réere boppam. Fii ngay gis nit koo xam ne menn maamam xam du ko xam, boo ko laajoon kuy sa maam mu ne diw, kuy maamam mun la xaw ma ko, kuy bàyyam mun la xaw ma ko. Loolu gàttañ lu la ñàkk yitte la. Nit day xam ay bokkam, rawatina bu la Yàlla joxee bokk yu baax yoo xam ne fu ne mën nga leen fa tudd ci diine, ci ngor, ci jikko, ci xam-xam, ci lu baax lu ne ay sag lañ ci. Mbokk gu mel noonu nit ñi dañ ko war a xam di ko dund. Kon loolu it jar na bàyyi xel baax a baax. Te it nag xam lu googu li tax mu nekk léeg-léeg sax lay nekk farata nag, ndax am na mbokk goo xam ne moom umpule ko lu garaaw la. Léeg-léeg ay nit war a donnante, umpule ak mbokk tax mu faatu, ña ko war a doon duñ ko doon. Léeg-léeg nit ñëw ne la di doo faatu waaye mu bàyyiwuti mbokk, tudd kenn rek ne moom la bàyyi, fekk la waral loola mooy dañoo sàggane mbokk, ay mbokkam yu ko war doon ñu ngi fi. Mas naa ci xam kenn koo xam ne bi mu faatoo ñam bàyyi nga xam ne ay mbokk yu dul jeexal alal ja la, ña ca des maanaam fu sor lañ nekk ñoo xam ne mosuñoo xam ne ñoo ko war a doon. Ka ko doon lijjanti nag moom yittee ma àgg ci mu xam ne ay bokkam lañ, ay doomi bàyyi lañ ci kaw, mu woo leen xamal leen diw doo faatu te ngeen bokk ci ñu ko war a doon. Da leen jaaxal te noonu la war a demee, ndax alal jooju nag moomoo ko, boo ko joxee keneen jox ko alal ju lewul. Te umpule ak mbokk fi mu ne nii dana tax nit faatu ñeneen doon na ko ñu bokkut ak ñi ko war doon. Kon lu ñu war a xam la foofu ba nga xam ne bu ëllëgee ku ñu war a doon ñu xam ñu koy doon ñan la. Ak kilifteef jigéen ci lislaam deesu ko maye, du maye boppam, jàmbur du ko maye te ay mbokkam ne fi. Kilifteef googu ay mbokk la ci wàllu askan, kon ñu war a xam lañ. Te it ni ko nit ñi gàttale jàpp ne ay doomi bàyyi mooy seen baay bokk wala seen maam, weesu na foofu. Li ñuy tudde ay ndongu baay dana sori lool léeg-léeg, lool sax nag. Maanaam tey ñi sant loo nañ jàpp ne ñi soqi ko ci Omar ak Ndaam, Ndaam ci Ndaam sax lay wax, Ndaam ma jur Omar ak Muxtaar, nañ jàpp ne ñoom ñëpp fi ne tey genn mbokk googu lañ. Diggante bi mën naa sore de, waaye fi ne genn lawtan ge, te am na nu mu demee am warteef yi war seen diggante, te yow mën ngaa jàpp ne rek sori na, kon bokkoo ca. Bi ci des ak araamante gi am léeg-léeg ay nit dencante te waruñoo dencante ndax i bokk. Man xam naa sañ maa wax koo xam ne dañ ko may ab sëtam koo xam ne moom maamam ñu bokk benn bay, ñu fas ko ba mu dem ànd ak moom dem, te xamuñ ne kii waru ko takk. Loolu umpule mbokk la, benn xamul mbokk ga wala xamul dara ci diine, te ñaar yëpp ayib la. Kon war nañ koo xam ba nga xam ne ñaar ñuy fas ñu ne dana leer na ñii kat sharia maye nañu fas leen, bu dee ci wàllu mbokk bokkuñ luy tax ñu ne waruñoo dencante, te loolu lu am solo la. Danaa potax lu foofu dugg ci loo xam ne ak mbokk dana ci sababoo gu ma ta bàyyi xel, mooy nampal. Léeg-léeg jigéen nampal gone ak mbokk soso goo xam ne buñ ko bàyyiwul xel danañ dem ba may nit kuñ ko war a may, ñu sëy juri doom te lépp doon lu araam. Loolu it jar na bàyyi xel bu baax a baax. Bi ci desit xam nañ ci lislaam loo xam ne ñu bari duñ ko bàyyi xel. Yàlla tere bu nit faatoon bakkan te teyu ko, am na dee ju ca war.
Bu dee góor la 100 giléem moo ca war. 100 giléem yooyu nit ki moo ki bokkam ñoo war a cotiser joxe ko. Te mbokk yi ñu wax dajal leen ci benn barab jafe na, ndax 700 góor yu man dara lañ wax. 700 góor nga xam ne ñu tàmbalee moom ñam bokkal baay, bu matut ñu jàll ci ñam bokkal maam, maam ju njëkk, bu jàllut ñu jàll ci ñaareelu maam, ñetteelu maam, nga xam ne bu doon ko sant loo Yàlla tere mën naa dem ba ca Muxtaar wala Omar. Ñu dajale leen kenn ku ne ñu fekk la fa nga nekk ne la sa mbokk diw kat moo def lii, génneel alal ñu fay alal ji. Te fekk yow kooku jàppoon nga ne sequ leen dara, te ndekete bu tooñee nga bokk ci ñi war a fay tooñ bi. Loolu xam nga njariñam, boo ko xamoon da nga fexe ba du tooñ. Foo ko fekk da nga ko yedd, da nga ko xamal ne ko boo tooñee na nga xam ne tooñ gi yemul ci yow. Ñu bari ñoo ne ci sa ginnaaw ñoo xam ne li ngay def ñun ñëpp lay wàll si suñ kaw. Léeg-léeg nga gis ab dawal ko oto boo xam ne ab bis la yor, mbooloo na ca, waaye ni muy dawalee da nga yëg ne bàyyiwul xel dara. Kooku bu ay mbokkam xamoon loolu, xam li war ci loolu, buñ ko gisee danañ ko yedd, benn ñu bàyyiloo ko mbaa mu jox li muy dawal àqam. Kon loolu it bokk na ci li tax ñu mat ko bàyyi xel. Bi ci des it nag am na solo mbokk tax na kenn sëñ te askanu fu mu bokkul. Bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy mbokk yi, nit di askanu fu mu bokkul. Yonent bi alayhi salaam nee na képp ku woote ab baay ci lislaam boo xam ne du baayam te xam na ne du baayam mu ne mooy baayam, aljanna aram na ci moom. Man iddaa aban fil islaami gayra abihi yaalamu annahu gayru abihi fal jannatu alayhi xaram. Te léeg-léeg nit bëgg lu mu am tax mu dugg ci barab askanu fu mu bokkut. Léeg-léeg nit bëgg a yëkkati ab juddoom, jàpp ne yax bi mu bokk rëyut, mu créé beneen yóbbu fa boppam. Loolu dana xaj nit tàbbi aljana ëllëg. Kon lu ma tax moytu la. Waaye noonu lañ tere it nag dugal nit ci aw askan te bokku ca. Yonent bi salaam waxoon na ne jëpp jigéen joo xam ne tàbbal na ci aw nit ku ca bokkul, seqatu Yàlla dara te Yàlla du ko tàbbal aljanaam. Maanaam andi doom ji, ñun la doom ji ko jur nga ne diwa ko jur, te fekk diw moom a juru ko, yow rek yaa ko bëgg a taqal noonu. Yonent bi nee na képp ku def loolu Yàlla seqatuta yow dara te àjjana aram na ci yow. Ndax lan? Da ngaa yàqu askan, da ngaa jël as jaxase askan, yóbbu nit fu mu dëkkul. Waaye góor goo xam ne it da nga am doom weddi ko ne juruma ko te leer na la yaa ko jur, nee na sunu borom jéppi na la, du la xool ba tu yërmandeem, te it bu yomal xeemee ñëpp teew dana la gàcceel ci kanam nit ñëpp. Ci lan? Doom ji yaa ko jur, mere yaayam tax nga ne juruma ko. Lan ndax lan? Yaa ngi koy xañ aw askan, yaa ngi yàq ab deram. Loolu lépp day am, day wane mbokk yi ne ak mbokk du lu ñuy caaxaane. Kenn du ko kafe, kenn du ci wootew fa bokkut, waaye kenn du ci génn fa bokk, kenn du ci génn fa bokk. Donte nag doonu lu ñuy sukkandiku nag, maa ni mu amee solo nii rëy lool ku ko am, rawatina bu la Yàlla baaxee nga am mbokk yuñ xam, ñu am taarix bu rafet, loolu lu am solo la. Am nga yóbbal bu rëy, am nga cëslaay bu rëy, waaye nag bu ko doyloo, bu ko doyloo mukk nag. Maam ñoom ñi liñ fi nekkoon toj àll bi nii, liggéeyu fi Yàlla, am fi ngërëm, bu mu tax nga ne man kat damay fas samay loxo di dund ci la maam bàyyi woon. Jéema la jëf loo xam ne boo ëllëgee say maam say sët di la ndamoo yow itam. Am na ko waxoon ne la amruka mal insaanu illa bi diinihi fala tatruki taqwa tikaalan ala nasab. Bul bàyyi mukk jëf, bàyyi xel Yàlla di sukkandiku ci askanu baaxoo bokk. Ndax lan? Laqad rafaa al islaamu salmaana farisin wa qad wadaa shirku sharifa aba lahab. Nee na Salmaan al Farisi bu doon ci noonu dañ naan am ñag la, ci àll ba la jógee ñëw ci ñëw Madina. Salmaan moomu jikkoom ju rafet ak jëfam moo ko yëkkati bu mu kawee. Abu Lahab ab sharif la, bu fekkee sharif mooy bokk yu islam deret, ab sharif la, waaye ma nga sawara ndax jëfam. Salmaan moomu jëfam ju rafet taxoon na bis saxaaba yi ku nekk naan Salmaanu minna, Salmaan ci noonu la bokk di ko ndamoo. Yonent bi alayhi salaam génn ne leen Salmaanu minna ahlal bayt, Yéen ñi koy xëccoo ñëpp bokkul ci yéen, ci ñun la bokk, ñun ahlu bayt. Kon dañ ciy déggee ci ne nag askan wu baax baax na, waaye nag mbokk yi doonut loo xam ne dañ cay ngoy di ko tiitaroo te defoo dara. Maam yoo doon ñu doon mbaax, doon yiw, doon njub, doon xam-xam, yow amoo dara ci yooyee ba noppi nag di tiitaru, loolu it nag taxul ñuy wax. Kon ñu bàyyi xel loolu baax a baax. Moo tax waa ji waxoon ne Abu Lahabin fi naari wa hubnu Hashimin wa Salmaanu fil firdawsi min xarasaani. Salmaan ma nga xam ne ma nga jóge ci àll ba, nee na ma nga firdawsi. Abu Lahab di doomu Hashim ma nga sawara, loolu jëf la. Kon askanu baax baax na, waaye nag dañuy jëf. Moo taxoon yonent bi alayhi salaam bi ko Yàlla yónnee wax ko ne ko wa andir ashirataka laqrabin, daa taxaw woo ñëpp bañ ñëw, ku ci nekk mu wax la lam la bokkoon na ci ya bani Abdul Muttalib anqidhu anfusakum min an naar. Ba ci doomam Fatima waxoon na ko ne ko yaa Fatima bint rasulillah salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allahi shay'a. Waaye nag waxoon na ne gayra anna lakum rahiman sa abulluha bi balaliha. Dañ ciy dégg ne ak mbokk, donte ñi nga bokk lay yéefar lañ, sàmm mbokk gi dalay war, donte du ñu jullit, sàmm mbokk gi moom yaa alal deret alal Yàlla dañ la sàmmloo. Moo taxoon ngeen gis yonent bi alayhi salaam ci ay soxnaam amoon na ci ñoo xam ne seeni baay ay yahud lañ ak seeni mbokk, waaye dañ daan ñëw ci kër gi seeni mbokk di leen dalal te duñu jullit. Kon loolu la, noonu la amee solo. Su ko defee nag kon àq yi bi ci jiitu wax nañ ko mooy ak mbokk dañ koy xam, waaye bokk na ci àq yi nag ak mbokk dañ koy jokk. Li tax ñuy waxtaan ak mbokk dañ koy jokk, ndax mbokk moom ñaaraam ku ko jógut ku ko jokkut dongo, te dog mbokk ci bakkaar yi mag yi la nga bokk, yu mag a mag yi. Jokk mbokk nag boroom xam dañuy wax ne boo ko doon tënk da ngay wax ne mooy lépp loo mën a eggale ci sa mbokk ci lu baax, lu mën a jóge ci yow dem ci moom ci lu baax na nga ko def, loo ko mën a fanqal ci safaan nga fanqal ko. Saa boo defee loolu jokk nga sa mbokk, loo ko mën a defal ci lu baax nga defal ko ko, loo ko mën a fanqal ci safaan nga fanqal ko. Soo mënalee sa mbokk dara te defoo ko, wala nga mën koo fanqal safaan te fanqaloo ko, yaa dog mbokk. Te it nag Abu Zarr waxoon na ne sama xarit ba dénkoon na ma ne ma naay jokk sama mbokk wa in at barat. Maa dañ boo wax ne mbokk niñ koy jokkee tekki wut nga naan diw sàngam daal moom fu ma romb nuyu ma, kon fu ma ko rombee naa ko nuyu, waaye diw sàngam sama mbokk waaye teguma fenn, kon du ma ko teg fenn. Diine du loolu mbokk yi. Nit ñi dañ lay won ginnaaw, yow nga dëgmal leen. Nit ñi dañ lay soxore, nga baax ci ñoom. Nit ñi dañ lay ñàkk teg fenn, yow nga teg leen fenn. Loolu mooy tax gën. Gën nit du caagee ne nu mu jëflante yow rek nga deflante ko moom, ngir nga gën ko danga koy tane. Moo tax Abu Zar waxoon ne aw saani xalili bi silati rahimi wa in adbarat. Te it Yàlla tëkkoo na ci dog ak mbokk. Yonent bi nee na amul benn bakkaar boo xam ne boroom yayoo na ñu mbugal ko léegi léegi ak lañ koy dikk ba léegi, amu ca bakkaar bu mel ni dog mbokk, boo xam ne su ko nit ki defee yayoo léegi mbugal, nga xam ne bu ko Yàlla mbugal yërmaandee ma, waaye yayoo na moom ñu sot ci kaw mbugal ba noppi nekk xaaree ko beneen mbugal bu yemal xeamee. Ma min zanbin akdara inda Allahi min an yuajjila li saahibi al-uqubata fi dunya maa ma yaddaxiruhu lahu fi l-axira min al-bagyi wa qati'ati rahim. Kon gis nga dog mbokk dana tax nit ki Yàlla jëppi ko ba mbugal ko fii ci àdduna. Bari na yuy xew léeg-léeg nit ñi duñu xam saw bi, yu ci bari mbokk yi ñu dog ci dog mbokk ko waral, te nit ñi nag ñu ngi dog mbokk, li ñu war a séq ak seeni mbokk ñu séqatuñ ko. Mbokk mu la jege loolu yu tuuti xàjjale leen ba àgg ci du ngeen nuyoo, du ngeen séq dara, loolu njuumte la bu rëy rëy. Su ko defee nag yi nga xam ne nit ki bu ko dee def mën na caa jaare jokk ak mbokkam yu bare bari la, bokk na ci siyaarante, nemmi konte, luñ mën a jokkee bokk na. Xëy na jamono dana xat bu jóg déplacé dana jafe, waaye nag bu romb sa mbokk. Mag ñi dañ daan wax nee na ku ami bokk jóg di tukki saw yoon jub juboo, bu saw yoon jubee juboo fekk am ngay bokk, ndax ña nga da nga romb say mbokk door dem. Kon Da ngaa jóg rek féetal romb ñëpp. Waaye la la waroon mooy kooro mu nuyu ko, bàyyi ko xel, boo ko defee yow day dëng. Loolu ma ngi dañ ko daan wax. Dañ ciy dégg ne kon bokk na ci li ñu daan dénkaan it, bu ñuy tukki duñ teggi ab dëkk. Maanaam autoroute yii ba tey jii xam naa kilifa yoo xam ne bu ñuy génn duñ teggi dëkk, buñ maanaam buñ jógee Touba dem Dakar duñ teggi Mbàkke, faaw ci biir dëkk bi lañuy jaar. Ndax dañuy wax ne dara mën na faa xew bokk ci bokk gi, boo fa jaaree yëg ko la la ci war mën ko def, te boo teggee doo ko yëg. Kon ñoom amoo bàyyi woon nañ xel lool. Kon siyaarante yi tekkiwul ne faaw da ngay jóg, waaye saa boo jógatee fooram bu sa mbokk bàyyi ko xel, foo mën a jàdd jàdd fa, lu mu gàtt gàtt nga ne ko dama la mënta teggi. Loolu dana rëy ci ñoom, dana xam ne def nga ndégul Yàlla li ma sant. Loolu bokk na ci liñ mën a jokkee mbokk. Ak nag di woo ay gan. Dangay gis koo xam ne day jékki-jékki rek ne ko sama mbokk dama la bëggoon bi sàng nga ñëw fa yendu silma, lu yitteem bari bari dana ko jaral jóg ñëw. Loolu bokk na ci liñ mën a dundalee mbokk jamono yu ñu toll. Ak nag di ko nemmiku, rawatina léegi jumtuwaayu xarala yi tax na léegi gëj a gis sa mbokk moom ku ko def dala neex. Téléphone yaa ngi fi, waxtu ma ngay jokkoo. Léegi sax yeneen jubluwaay yi am nii nga xam ne tey mbokk yëpp mën nañoo bokk ay groupe yi war sabab ci demee noonu. Jàpp naa ne ñi ko gën a mën a jariñoo mooy ak mbokk, boole ci seen bopp di ca waxtaan, di ca nuyoonte, lu xew ci mbokk gi ña ko war a yëg yëg ko, lu ñu war def def ko. Loolu lu jàpp ne la fi ne nga xam ne famille bu ne mën nañ ko am, mën naa tàmbalee ci gën a ndaw ba ci gën a mag, nga xam ne waxtu wu ne kenn dootu umpalante, lu xew ci seen biir dañ ko mën a xam. Loolu mën a nekk la. Bi ci des it nag ñaar, joxe hadiya ak sarax bokk na ci liy jokkee mbokk. Hadiya ki nga koy jox mën na ko bañ a aajowoo, ndax joxoo ko ngir dimbale ko, waaye da nga koo jox ngir suuxat li ngeen seq. Ki aajowoo nag da nga koy sarax moom. Kon bokk na ci liñ mën a dundalee mbokk, booy saraxee, wax nañ ko sànq, boo saraxee sa mbokk am nga ñaari tuyaaba. Kon booy saraxee sa mbokk ne fa moo ci gën a yey jàmbur. Booy joxe hadiya it ngir suuxat ab diggante, sa mbokk ci gën a yey, ndax dañ laa sant nga dëgëral la nga seq ak moom. Nangu liñ doon ci yow, kuy sa waajur nangul ne sa waajur, kuy sa nijaay nangul sa nijaay, lu waay doon ci yow la nangu. Loolu bokk na ci li ñuy dund leen bokk. Ndax muy sa bàyyi nga ñëw ne ko bàyyi diw, xolam dana sedd, mu xam ne xam nga li ngeen seq. Te ñun wolof nag Yàlla dañu defal sutura ci xeet yu mel noonu, dañ ci créer ba créer ci sax yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Dañuy créer ay baat ngir dëggalal ak mbokk. Maanaam soxna si nijaay kenn xamul lu mu bokk yow, waaye wutal nañ ko aw tur ne yumpaañ ngir bañ nga sàllal la ko, ndax it nag ëllëg mën naa ñëw am ko war a jóge ci moom ñëw sa kër. Kon dañoo wutal ñooñu sax aw tur yumpaañ. Gaw ma ne am na ci yeneen xeet yi ñu am yumpaañ moom. Kon dañuy dégg ci loolu ne bëgguñ ko sàllalu kenn. Kon ñi nga bokkal it kenn ku ne lijjantil, ndax loolu it day dellu ci li njëkkoon wax. Boo lijjantee ba xam ne ngeen bokk, boo dajee moom ne ko mbokk naan. Dégg nga léegi sëriñ Mbàkke wax ne Sëriñ Fallu mi suñ doomi bàyyi, wax dëgg, ndax baayam doomi bàjjan ak doomi nijaay la ci baayam moom, kon seen doomi bàyyi lañ. Loolu boo ko xamee mooy tax mën ko jokk, mooy tax su ngeen dajee nga ne ko doom bàyyi nangam, wala sama jarbaat, wala sama nijaay, wala sama nangam. Yooyu bu kenn jàpp ne ak taaxee day dem bu war koo dindi. Am na ci nit ñoo xam ne dootuñ ko wax kenn, waaye nañ xam ne ñàkk ko wax teewut a doon, maanaam wax ko teewut doon li nga doon. Sunu kilifa yi ridwanullahi alayhim, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ñi gënoon fonk loolu ci la bokk. Bu ñu ko seetloo bind yi mu doon bind bi mu nee ci tukki bi, kenn ku ne bu lay bind bataaxel li nga doon ci moom dana ci feeñ. Bu dee Maam Mor Jaara dana ko bind sama mag axul kabir, bu dee Ceerno Ibrahim dana wax axu saxiir, bu dee sëñ Mbàkke Buso dana wax yabna ammi, yabna ammati wa yabna xaali, sëñ Mbàkke Kajoor yaa ammi. Nga xam ne kenn ku ne lam séq yow dana ko bàyyi xel bu jëflante yow. Loolu it royteef la ci boo xam dañoo war a roy sëriñ bi ci wàllu googu, fonk suñuy mbokk di ko dundal ci anam googu. Loolu it moo tax bàyyi xel la mbokk yi. Bi ci desee dëgg di bokk liñ xew, sa mbokk bu amee xew nga mën a teew, teewoo bu mbokk ko yàqoo yaa ko yàq. Nit dina am aw xew di ko yëgale bokkam doo wuy, te léeg-léeg ñu seen la ci mbokki jàmbur.
Kooku mbokk ya ko yow. Te it wuy ji du teew dong, wuy si mbokk du teew. Boo amee ndimbal mën nga koo jox, woo ko ne ko sax bëggoon maa ñëw waaye dama am ngant, loolu wuy si la. Waaye tànqam lu ko, tontuwoo ko, ñëwoo ca, andiwoo lenn lenn luy tax ñu xam ne am nga ngant, loolu bokk na ci li yàq ak mbokk. Kon di bokk mbégte, di bokk naqar, ak nag di wàcce nit ñi seeni wàccuwaay, ni ma ko waxee léegi, kenn ku ne ñu di ko jox wàccuwaayam bi mu yeyoo. Bu nit wéradee ñu seeti ko, bu nit faatoo ñu bokkoo ci ñu koy gunge, ay àq la. Bu la wooyee nga wuyu ju ko, saa boo déggee it ab diggante bu lëj nga dem lijjanti ko. Maanaam jaaduwut ak mbokk tey ñu ne la diw ak diw de ay mbokk lañ waaye duñ nuyoo, yow ngay seen mbokk ne fi di ko yëg waaye jéemoo ci dara. Yow daal boo dajee ñoom kenn da nga ko nuyu rek daana ñoom ñaar dañoo dëngoo. Islaahu zaatil bayni mooy lan? Nga fexe bañ juboo. Bokk na ci yi ëpp tuyaaba ci àdduna, saa boo déggee ay mbokk yu la joo nga fexe bañ déggoo. Dañuy wax sax ci fiq ne wax lu dul dëgg dëgganul fenn, waaye bokk na ci barab yi ñu ko nangoo nga def ko ngir islaahu zaatil bayn. Am na fuñ ko mu nangoo ngir bu fekkee dañ kaa jubul dafa rek mbokk. Fekk nga ñaari mbokk yu dëngoo, ku ne nga dem wax la ngay wax doonte du dëgg, waaye fexe nga ba ñoom ñaar ñu juboowaat. Ndax li doy waar la mbokk yi, ay mbokk yu la joo yu dëngoo ba du nuyoo, bokk na ci lor yi muy jur. Yonent ay salaam noonu nag guddi nisfu saabaan, guddi googu sunu moom dana ci feeñu jéggal jaam yépp ba mu des ñaar. Ñaar la jéggal, kuy bokkaale Yàlla ak ay mbokk yu noonu. Nee na ñoom ñaar moom day seetaan bàyyi, buñ juboo rel ñu jéggal leen, buñ juboo kenn du leen jéggal. Kon loolu war naa tax ci biir mbokk gi ku ci gis ay mbokk yu lëjoo bul seetaan. Yow boo ci mënul dara it war nga xam ko ci mën dara nga wax ko. Nga gis koo xam ne kilifa la ci, bu yëgee ne ñi ko déggu bu leen wooyee wax ak ñoom ñu juboo, kon defal sa wàll. Loolu bu dee am kenn du la jëw, waaye bari na mbokk tey rawatina fa yu mag yi foofi dem gis fa ay kër yoo xam ne duñ tuddante. Ak lu ko mën a waral nag, ñii dañuy ngoro ñu dàq leen, ñu mere mere waa kër ga, duñ fa jaarati, duñ leen tuddati, loolu ñu wax waxal leen ko. Jëru ko mbokk yi, jëru ko, yëpp jëru ko. Doomu aadama yi sëriñ bi daan wax naan jigéen yoo gis ñett jigéen ñi la góor ñi am. Jigéen joo xam ne sa wàll nekku ca ba àddina tukki doo ko takk, ak jigéen joo xam ne yaa taxoon Yàlla bind ko keneen du ko yor, ak koo xam ne danga cee am wàll keneen am ci wàll. Benn mu njëkk ci yow jàll feneen, wala mu njëkk feneen ñëw ci yow, waaye yooyu duñ jaas. Kon yooyu jërte mere nit, waaye léeg-léeg ab diggante yàqu ndax ku fa doon wut soxna ñu mayuñ ko ko, wala soxna amoon fa sëy ba tas. Yooyu yëpp nag bu ñu jàppee ne Yàlla koy dogal, bu jeexee mu jeex, waaye mbokk gi moom Yàlla ko santaane ñu jokk. Loolu it daa jar bàyyi xel bu baax a baax loolu. Ak nag ak mbokk it dañ koy suuxat ci digal li lu baax ak tere safaan. Maanaam saa boo nekkee ci sa biir mbokk ñuy def lu dul noona, boo ci noppee yaa ngi tooñ, ndax def lu dul noona mën naa waral seen diggante yàqu, ndax mën nañ caa fenqoo ba jaxasoo ca ba lajoo ca, te fekk ñàkk digle ak ñàkk tere moo ko waral. Kon it ci biiri mbokk war na am ñu digle ko tere. Bi ci des it Yàlla sunu boroom daa bokk ci yërmandeem, rawatina famille boo gis li tax ak mbokk war a ànd di jaxasoo, day mel ne sunu boroom ci mbaaxam ak xikmaam yi tax mbokk gi mën a dund, nit ñi mën a dund ci jàmm, du ko yemale fenn, da koy séddale. Fi ne famille boo gis am nañ ay boroomi xam-xam, am boroomi alal, am boroomi man-man. Maanaam ñett ñu yor àdduna mooy xam-xam, am-am, man-man. Yooyu néew na kooku Yàlla foo ko Yàlla boole, bu fekkee am na it da koy séddale. Nga dem ci famille ñii ñoom am xam-xam ba, ñii yor am-am ba, ñii yor man-man ya. Ñoom ñett nag bu ñu réeroo kenn du dem, ñoom ñëppay loroo, ndax ki am soxla na ko xam, soxla ko man, ki man it soxla na ko xam, soxla na ko am. Kon faaw ñu jaxasoo ñoom ñett, kenn ku ne indi lam man, penc mi dooru jag. Te loolu nag dafa mel ne suñu borom mbokk ku ànd gu ne boo ko xoolee gis ko ci biir. Kon ci misaal jataay bu mel nii boo ko seetloo Ñett yooyu ñooy daje jotaay bi dara mën nekk. Liñ fi def nii xam-xam ko def ak am-am ak man-man. Bu ci benn téyewoon loxoom rek tey duñ daje fii. Loolu nag day tax kenn du xeeb kenn, kenn du woyofal kenn. Su ko defee nag suñ xamee ne ak mbokk noonu la amee solo, loolu lim laaj bokk na ci nag liy dimbali nit nga war koo jokk, comme li ñu wax ni jokk ko, fexe ba yi wax yépp ci siyaarante nemmi konte di dugg, bokk na ci li ciy dimbale nit nag rafet njort. Ñaaw njort bokk na ci li yées ak mbokk. Mbokk gu ngeen dégg mu yàqu ñaare ñaaw njort ko yàqu. Ñaaw njort mooy lan? Dara xew nga daal koy fiiree nu baaxut, ñàkk ci say bokk. Kon fexe ba rafet njort, loo gis nga firi ko firi mu rafet. Dañuy wax ne Alxaaji Fadul Mbakke radiyallahu anhu, nit ñëwoon na ko di ko jàmbat benn waaye boo xam ne ko daal buy jullal julli gi day gaaw lool. Sëñ Fall ne ko bañ lenn lu ci dugg lu koy rax rek, xam naa moo tax mu di ko def. Beneen ba mu ñëw ne ko diw sàngam de moom julli gi daa yéex a yéex a yéex daal ba xamul lu mu doon. Mu ne ko da ko bëgg a jox ak xam rek. Loolu mooy rafet njort. Lenn lu nekk nga wutal ko prix mu rafet. Sa mbokk mën na la romb fi jàll, bul ne saa yi lu ma ko def ba nuyuwuma, neel gisuma, xam naa damaa gisut. Loolu mooy rafet njort. Ne bu seytaane duggee da lay wax ne la gis na la, da la mere, xam naa boo demee xew ma nga ñëwut tax ak dogoo da tàmbali am. Kon rafet njort bokk na ci liy suuxat ak mbokk yi. Nañu rafet njort ci suñu diggante. Yi xew saa boo wootee nii ku ñëwut jàppal ne daa am ngànt moo tax ñëwut. Saa bu amee nga aajo bay laaj ndimbal, ku la joxul ndimbal jàppal ne da koo jëkkuwut moo tax joxula ko. Waaye bul jàpp mukk ni am na ko. Léeg-léeg nit dem ci barab leb sànga baa ji ne la yoruma ko, mu ne day wax rek yor na ko, damaa lebalul. Te it mënoo war ne yor na ko moom, ndax doomu aadama it ni Yàlla bindee noonu la. Gis koo xam ne kaw gi day kii lool, mu sol rafet lool, waaye yor dara. Kooku boo ci basé woo jàpp ne da laa joxut waaye amut, am na, da nga koy tooñ. Kon rafet njort mooy li jiitu ci liñ mën a dimbandikoo ngir jokk suñu mbokk. Ñaareel ba it di bëgg-bëgglu. Xam nga doomu aadama léeg-léeg nit soof ko nii rek, Yàlla la koy nattoo, mais bañal forcer sa bopp ne ko faaw mu bëgg la, ndax ak mbokk sama mbokk. Soo dajee moom taxaw jàmmante jox ko yitte, taxaw jaral taxaw lu yàgg, waaye bul soofee soof goo xam ne saa boo ko séenee du moyu, boo ko njëkk a gis du la gis, boobaa bu mbokk ko daggee yaa ko dagg. Kon bokk na ci ak bëgg-bëgglu ak yittewoo nag. Ak mbokk dañ koy yittewoo mu ñor la. Diw sàngam bi sama mbokk, waaye léeg-léeg ñu lay nuyoo la diw sa doomu baay, day mel ne déggoo ko, bu subaa bu ñu waxaat la ko. Waaw, bu dee sa doomu baay ne ko nuñ bokkee, bu la leeree nga ne ah yow kat sëñ bi sama mbokk nga tooy, la ngeen war seq ngeen di ko seq. Waaye ñàkk yittewoo ak mbokk dana jur kooka yi téye boppam. Man ko seeti naa ko ngir liñ bokk, waaye gis naa ni bàyyiwu ko xel. Benn bi ci des it nag ak di laayante biir ak di wormaalante. Diw mën naa ñëw di sa mbokk, ya mën nga ko mag foofu nag, waaye teewul am na worma. Ñëw seet si la, jarul la jóg, doo ko dalal fenn, doo ko jox ndox mu naan, mu taxaw nuyoo nga ne tekk, mun dama fay jaaroon rek nga ne baax na jëm. Bu melee ne yow bu ëllëgee du fa jaar. Kon yooyu it joxe worma, donte ki ngay worma yaa ko mag, luñ sopp luñ bëgg la ci fa loolu. Ak it nag moytu xëccoo. Bari na mbokk yàqu, xëccoo ko yàq, xëccoo alal, xëccoo daraja ak yooyu xëccoo benn bu ci am njëriñ amul. Jaam bi na xam ne lii wërsëgam du faatu te jotu ci, xëccoo du ko ci tax a jot, toog du tax ñu xañ ko. Kon dara jëlu xëccoo. Bi ci desit keñaan ñu moytu ko, mooy jàngoro yées ci biir ay njaboot, biir famille, biir mbokk. Yàlla bi bind jaam ñi mooy wutale nit ñi, kenn ku ne mu am fu mu la mënale. Sa mbokk nu mel sant ci Yàlla. Bu la ëppee xam-xam wala mu ëpp la alal wala mu ëpp la man-man, santal Yàlla ne Yàlla bind na la mbokk moo xam ne bu amee soxla man koo ko teg. Waaye bokk iñaanee du soppi dara ci li Yàlla nar, te iñaan ngi day des ci yow balaa lor kenn lor la. Kon ab jullit du iñaanante, rawatina sa mbokk. Léeg-léeg nag nit nga gis mbokk bu amee dara daal liy ñëw, waaw diw sangam fu mu jëlee nangam, waaw fu mu ko war a jëlee, ana Yàlla mi mayee wax ne kenn ku ne moo gàddu wërsëgam. Jàppal ne lu ko dikkal rek dugg na ci biir wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha.
Waaye faaw nga lijjanti fu mu ko war a jëlee, waaye ji daal wërta mën a am lii te aw ma ko. Ah kay, ndax Yàlla leen bind, kenn ku ne mu wutal ko ab cëram. Bi ci des it moytu xeebante. Nit du xeeb mbokkam. Di dellu di sant baax nag mbokk yi tax ma ñëw fi, ndax barab yi mel nii day jar di fi ñëw, ndax xam nañ ne baax mag ñi fi newoon. Sëriñ bi Jaxate mi donte xëy na maa ngi fi door a ñëw, waaye nag umpule mu ko noonu, ndax lim doon ci diine ji doon ko ci yoonu sëriñ bi, ak it am samay maam yoo xam ne moo leen meññ. Sëriñ bi Sëriñ Fàllu ñu ànd ñëw bokk dëkk ci Ndaam, way juram way jur la ci man. Sëriñ Abdou Say sama maam la, ndax moo ko sama maam ñoo bokk baay, te fii la dëkk. Kon man naa war naa fay ñëw fekk fi ay bokk. Sëriñ Mbàkke mi ñu seq lu bari, bokk lu bari luñ ñuy jaxasoo. Buñ lijjatee mbokk yi dinaa xool ba xam nag maa koy kii wala mu may kii. Te bokk na ci samay mbir moom, saa bu mu seqee nit damay lijjanti mooy maa yow lañ bokk. Bu ma doonee sa kilifa bu ma la mënee noggutu noggutu la. Te it ma jàpp ne yooyu bokk na ci yi dundal mbokk. Waaw, dañ koy dundal mbokk. Maa ngi jégalu nag di baalu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Leen ziara, di leen bal àq bu baax, di leen balu di jégalu ci kàddu yi ñuy yëkkati ci suñu kanami kilifa yi. Waa di nuyu suñu kilifa yi nga xamee ne ñoo toogee jataay bi, di ko tàmbalee ci suñu baay Serigne Cheikh, di ko nuyu bu baax, di ko ziara. Di nuyu bu baax ak ay ziara suñu baay Serigne Sidi ak bépp baay bu nekk ci jataay bi rek, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziara. Di nuyu suñu mbokk soxna yi ci njiital suñu bàjjan yu baax yi ñu jàkkaarlool, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara. Di nuyu suñu mbokki dëkkandoo yi, mbokki xarit yeeg am di jàmm yeeg képp ku fi teew daal ak noo fi teewee rek, ñoo ngi lay jox suñu loxoy xol di la nuyu bu baax te di la ziara te di la ndokkeel waaye di la jaajëfal. Di am nag mbégte mu yaatu mu rëy a rëy ci bisub suñu sëriñ, suñu maam sëriñ Majaxate bii nga xamee ne teewee nañ ko ba mu àgg fii. Ñu am tuuti ay kàddu yu ñu bëgg a leeral rek, muy kàddu liggéey bi niñ ko doon doxalee. Nga xamee ne li ci ëpp sën yi ñoo ko doon def ak suñu yaay yi waaye suñu bàjjen yi. Suñu kilifa yi kat dañ ñoo boyal ci liggéeyu sëñ Majaxate bi, waaye woccuñu, ñu ngi ñuy sànni bët fuñ ci man di toll ak nuñ ci man di doxee. Liggéeyu sëñ Majaxate bi képp ku gis taxawaay bi nga xamee ne taxaw nañ ko ci, ci ñi nga xamee ne maa leen xaw a féete kaw ba ñi ma féete mag ñëpp, taxawaay bi ku ne xam na ne am na ay soppeeku yu rëy a rëy yu mag a mag, muy ay engagement yoo xamee ne nii képp koo xamee ne nii rek bokk nga ci sëriñ Majaxate, moo xam ab sëtam nga, moo xam ab taalibeem nga, moo xam ab soppeem nga, moo xam ab xaritam nga, kenn ku ne xam na ne jël nañu engagement. Engagement bi di bu rëy boo xamee ne nii firndewut lu dul yóbbu liggéeyub sëriñ Majaxate bi ca kaw a kaw a kaw a kaw ba mu kawe suñu njortu kilifa yi nga xamee ne am nañ ci ñun yaakaar, ndax ñoo nañu dox leen lépp lu ngeen gis muy lu baax, wala lépp lu ngeen gis muy lu rafet, wala lépp lu ngeen gis muy lu luy defar, bu leen ñu ci nekk. Kon nag ñooñu moom amuñu lu ñu def lu dul sant leen bu baax, gërëm leen, jaa jëfal leen, ndax dafay neex lool ngay dox ci loo xamee ni danga cee am ndigal, te ñun li ñuy def wax dëgg dañ cee am ndigal, muy njaboot sëñ Majaxate gu sew gi rek, di tàmbalee ci ñu gën a ndaw ba ñu gën a ndaw ba ñu gën a ndaw, képp kenn ku ne xam na ne am nañ ay engagement yu mag yu ñu jël. Ñooñu nag daanaka bokk nañ ci ñi tawu liggéey bi ba lu mel ni taxaw. Ñooñu kon du ñu def lu dul sant leen, gërëm leen, encouragé leen, ne leen nag dañuy doog a commencé. Liggéey bi defaguñ dara, liggéey bi des na, liggéey bi mën naa ne tàmbaleeguñ ko. Kon maa ngi ñaan képp koo xamee ne nii jeune nga, nga gën a bëgg waaye gën a gëm, gën a feddali sag laxasaay ci liggéey suñu maam Sëriñ Majaxate bii, ba ñu yóbbu ko fu kawe fu kawe fu kawe foo xamee ne nii suñu kilifa yi sax yaakaaruñu woon ne danañ fa àggale liggéey bi, te mën nañ ko. Ndax man damay faral di wax ne ci biir kër suñu maam Sëriñ Majaxate gi amut dara lu fi manqué, lépp a ngi fi. Moo xam ñun ñu xam ko utiliser ko, Moo xam ñun ñu ñàkk koo xam bàyyi ko muy nelaw, waaye dara manqué wu fi. Kon ma gën a ne ñu gën a nekkat benn rek, gën a def benn say, gën a mànkoo, gën a àndandoo, gën a boole xol yi, di yëkkateendoo, di tegandee, di tegandoo. Kon lépp lu ñu bëgg danañ ko am. Ñoo ngi sant nag bu baax di gërëm suñu bàjjen yi, suñu xarit bopp yi, ndax ñoom de seen taxawaay ci liggéeyu sëriñ Majaxate bi kenn nattable wu ko. Ku ne gis na niñ ci taxawee. Wax dëgg fa Yàlla, am nañ ci engagement bu rëy a rëy rëy, ca jëf nañ ci ba ñëpp xam ko. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di sant bu baax a baax a baax a baax mbokk yi, dëkkandoo yi, waaye mbokk yi nga xam ne ay mbokki deret lañ, ñëpp ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Muy ñi daje ci dëkk bi, ñi sant ñaan, ñi sant ba, ñi sant nuñ mën a sant rek te nekk ci dëkk bi, ñi sant Jóob, bàyyiwuñ kenn. Kenn ku ne gis nañ sa engagement, te engagement yooyu li ñu leen di ñaan, ñun de li ñu fas yéene, heure bu ngeen xoolee da ngeen ñu gis ci seen kanam, te jàpp naa ne da ngeen ñuy raw, waaye duñ taxaw di leen soññi. Ndax kat ci ginnaaw dañ daan wàññi naan benn soldaaru Majaxate, ñaari soldaar duñ ko wees, waaye fi mu nekk nii ñu toll dañuy lim naan diw soldaarub sëriñ Majaxate, soldaarub sëriñ Majaxate, soldaaru sëriñ Majaxate. Kon liggéeyu sëriñ Majaxate bi du laa suuf. Ñoo ngi ciy woo ñëpp, di ci soññi ñëpp, di ci tàllal ñoxol ñëpp, di ci ñaan nañ ci booloo rek. Bu ko defee lépp li nga xamee ne suñu baay yi am nañ yaakaar ci ñun ba ne ñu defal leen nii, wallahi alazim danañ ko am niñ ko bëggee. Kon maa ngi tuub tey jéggulu tey taxawlu fii di ci kàddu yi. Maa ngi sant bu baax di gërëm. Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, kàddu yi mat na, jotale na, tënku na. Kon kilifa yaa ngi noonu, dégg nañ li nga wax. Kon ñu ñaanal nu bu baax rek ba yéene yépp mën a egg, ndax xol yi daa fees dell ak bëgg a jëf. Ku bëgg a jëf nag kàttan munu caa ñàkk, te ñaan lu baax ci ndaw la. Kon ngeen ñaanal nu bu baax ba yéene yi mën a egg. Kon dañuy tënk rek, njëkkanteeg waxtu wi, jox sunu baay Serigne Mbacke Lo moom maam Thierno Issa Tall, nga xam ne liggéey bi ñu doon liggéey yëpp ci loxoom lañ ko teg, muy coordonnateur général bi, mu ñëw jottali ay kàddoom. Kon bismillah baay Serigne Mbacke Lo, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi nuyoo bu baax, di sant, di santaat. Xam naa di jëkkanteeg waxtu wi, ndax mbégte moom mbégte rek la, munta dolliku, munta wàññiku. Ba mu doonee mbégte rek la mataloon. Ñaari baat nag laay waxtaan, lépp ne ci biir, di xam-xam ak góorgóorlu. Moom lañ soxla ngir def lu kenn munta dindi. Xam-xam bi nag moom donn la fi, góorgóorlu gi nag ku ne yaa koy indi. Kon gone yi ñu ngi leen di sant bu baax ci ni ñu séddalikoo commission yii sëriñ bi doon wax, muy ñiy laaj koppar, ñiy organiser, ñiy dox diggante yi, ñiy jokk jolaate, ñiy wane li ñuy def ba nit ñi di ko yëgandoo, kenn ku ne xam li la war. Ab liggéey bu rafetee daa fekk nasin wa mu jaar ci yoon, te kenn ku nekk la la war nga def ko. Dafa mel ne listixaaru sëriñ Mbàkke Abdourahmane ñoom ak béyalu sëriñ Seck mee toog di waxtaan waxtaan wu neex ci koo xam ne place bii ñuy wax danoo dëkkoon ñoom ci dégg jenn wax jooju, ndax sëñ Abdou Khadir mii fi newoon am sëriñ Bay Jaxate la di waxande wu ñu tëji wax. Kon boo fi fanaanoon ba suba kenn du sonn, kenn du doyal, duñ soxlaa wax leneen. Kon sëriñ sëñ Ndaam wax na ko, mag ñi nekk ci seen ginnaaw. Sëriñ Cheikh moo waxoon fii bañ fi mujjee dem, mu ne nañ leen boole ak nun te nu wax ne ubbil nañ leen fépp fu baax fu ngeen war a dem, nu ànd fa ak yéen, bàyyi leen ngeen di dox di ko sëpp, ñu koy apprécier ngeen di dem. Kon tari bu njëkk a ngi nii, ci ñaari nattu lañ koy natt, muy jataay bi ni mu demee ca ba ngeen tàmbalee ba léegi, ba ngeen koy nas, njaboot gi ñi ci gën a dooni gone ba ñi ci gën a dooni mag, kenn ku nekk sa xalaat, sa xam-xam ak sam koom ak sa yéene dem na ci. Bi ñu dikkee ci dëkk bi itam, lenn lu ca ne leer na képp kenn lii la ñuy bëgg a def.
Nii lañ koy bëgg a defee, lii lañ ci bëgg, sunu noppee nii lañ koy def. Bi bis bi dikkee itam, foo dugg ci dëkk bi, fu mu mën a doon, benn activité rek la nit ñi nekkee, muy dalal gan, teral gan, ubbil ko kanam, wane ne Sëriñ Majaxate nii ma jéem a def moom loon la defoon ca kaw. Damaa bëgg a jub fa mu nekkoon waaye mënuma faa yegg. Kon engagement yooyu ngeen wax ne jël ngeen ko, li ngeen ci gis gis nañ ko, ni ngeen ko defee gis nañu ko. Leneen li ci des nag mooy ngeen continuer ko, ndax def benn mu baax yomb na, defaat ko beneen mu baax yomb na. La baax nag mooy dëkk ci baax. Sëñ Majaxate dëkk ci baax la xam, te dereti sëñ Majaxate ak taalibe sëriñ Majaxate ñoo fi dajaloo. Li ci des nag mooy jëmmi bis bi li mu taxawee mooy fàttaliku. Fàttaliku sëñ Majaxate mooy ñan, fàttaliku ñu baax ñi. Tàmbalee ko ci njabootuk sëriñ Touba gi ni nga ko limee, yaakaar naa ne seere si mooy sëriñ Ahmadou Makhtar mi nga xam ne moo fi ñëwal boppam. Ñëw fi tànki sëriñ Modou Moustapha, ndax sëriñ Modou Moustapha dafay ñëwaloon tànki boppam ngir jox si tur wayjuru sëriñ Cheikh mii nga xam ne mooy xalifab sëriñ Majaxate tey jii. Fii la ko sëriñ Touba yónni woon mu ñëw fii. Kon sëriñ Ahmadou Mokhtar bu dellu si waatee fii tey, taxawaayu Cheikh Moustapha Mbacké la fi indi. Kon yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko. Njabootuk sëriñ Modou Moustapha gi la tàmbalee ca sëriñ Abdourahmane ak rakkam yi ngeen fi dégg yëpp ñu wax ko, sëñ Youssou Mbacké, sëñ Fallou, sëriñ Assane, ba ca ñi ci des ci feneen fu ne fu ñu am ak mbokk ci sëriñ si wala ci seex si wala mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Majaxate. Waa Touré yéen ñëpp gis ngeen leen fi. Ma bëggoon nag ñu juqiwaat ci ñi tàmbali woon lii ñett, donte ko nag du ñëpp waaye ñu ci am solo. Kenn di Nasiru Touré, Iliman Lo, Cheikh Lo Dametal. Yëf yi bari na, daw na, def na lu ne, waaye la ca ëpp ci li tax ñu taxaw dëgg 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 gëm ne lii war nañ koo mën a def mu dem ca kaw. Soo ci génne woon ñu koy digle ñett ñooñu mat nañ ci sëkk aw yoon. Yoon wañ jaaroon nag fa la ñëpp jaar tey jii.
Kon dañuy jottali ay nuyoo ki cant yoo xam ne dañ ci jiital sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal maamam ci toolu lislaam mu yàggale lépp te ànd koog taalibe yi. Waaye noonu la ñuy sante kilifa yi Daaru Xuddoos yi, tàmbalee ko ci sëñ Amadou Muxtaar mi fi ñëwoon tey, toogaay fi toogaay sëñ Modou Moustapha, moom itam di lu rafet mu ñëw fi, nuy jottali sunuy cant ak sunuy nuyoo ci moom, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér, li muy liggéey yëpp mu ànd ko njabootuk sëñ Modou Moustapha gi. Noonu la ñuy jottalee ay nuyoo ki siyaare sëñ Abdourahmane Mbacké mi fi toog jotaayub Gaynde Fatma, moom itam li mu bëgg a liggéey lépp mu yeggale ko te ànd koog taalibe yi. Waaye noonu la ñuy siyaare sunu sëriñ sëñ Moustapha Mbacké Mohamed, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér ba lim bu liggéeyal maamam ci toolu sëñ Tuubaa yëpp mu yeggale ko. Taxawaay bi rafet na lool. Kon sëñ Cheikh, dañ lay nuyu di la siyaare, waaye nuyoo beeg siyaare bi njaboot gi def dañ ciy jëkk ñaanal la fan wu gudd wu ànd ak wér ba nga li nga yéene ci kër Majaxate lépp nga yeggale ko te ànd koog njabootu sëñ Majaxate gépp. Kon ni ko sëñ Ndaam waxee rek noonu la demee. Noonu njabooti sëñ Majaxate lanu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Lii yàgg nañ koo taxawal, yàgg koo bëgg, waaye fi mu toll nii ak ci avancement ci sab teewaay yow sëñ Cheikh nga jiite liggéey bi, jiite kër sëñ Majaxate, defe naa ne ku fi ñëw tey jii da nga xam ne liggéey bi li nga ci santaane woon yëpp njaboot gi def nañ ci lu baree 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 bari. Muy loo xam ne lii nag ñi ngi sàkku nga ñaanal leen ci barke borom Touba. Liggéey bi fii mu yegg si tey ci njaboot gi ànd nekk benn, ndax li ci gën a am solo ci woote bi ak daje bi def nañ ko, mooy njaboot gi ànd jàng alxuraan, jàng ay xasaay, def ay salaatu ala nabi, yendoo ko ba jataay bi yegg si fii tey ci ñu war koo tëj ci cérémonie bi nga xam ne jàng yi rek buñ fi jógee moo fiy sës. Nga ñaanal mbooloo mi, su ko defee liñ ci bëgg lépp yàlla may leen ko. Comme sëñ Ndaam ni nga ko waxee, defe naa ne loolu ci turu sëñ Cheikh laa koy wax, muy sant nañu bu baax a baax, ndax nun ay mag lañu yu nekk ci kër sëñ Majaxate, waaye liggéey bi yéen gone yi yéen a ko yor.
Dama koy wax, bi ma nekkee Amérique dañ ne rek mag ñi ñoo yor daayira bi. Man lañ fa jiitaloon ku ñuy wax sëñ Moustapha Amar, sëñ Mbay Jaañ, mag ñi rek. Bi ma ñëwee nag man bi may dem ma ne leen mag moom dootu fi jiite, léegi dañuy jox gone yi ñu jiite ndax ñoo fiy mujj, ñoo fiy des. Loolu nag moo dal suñu liggéey bii. Liggéey bii dañoo bëgg yéen gone yi lu ciy am ak lu ciy dox yéen a koy saytu. Waaye loolu nag leneen ciy dimbali sëñ Cheikh mii di jëw ji nekk seen wet, Yàlla may ko fa nu gudd, man mii nekk ak yéen ci Touba nekk seen wet, ànd ci ak yéen, loolu day dalal seenum xel yéen itam. Loolu nag sëñ Cheikh dañuy bëgg ñu ñaanal lu ci, dama bëgg nga ñaanal ma ci njaboot gu ndaw gii, bëgg ñu dul sëñ ma Jaxate, bëgg ñu dul liggéey bi dox ak coono biñ ciy sonn. Gis nga ko fii ci Ndaam, noonu la ñu nekk ca Touba, nga ñaanal leen ba fi ñu ko bëggee yóbbu ñu yóbbu ko fa. Ndax kat lu mu yàgg-yàgg ñoom ñoo koy mujje, sunuy doom, sunuy sët, sunuy sëtaat. Ndax sëñ ma Jaxate ba mu fi jógee léegi defe naa ne at yu baree baree bare la. Kon buñ toogee ba léegi njaboot gi taxawal taxawaay bu mel nii, ñooñu dañ leen a war a ñaanal. Li ci des itam sëñ Cheikh, ñoo ngi lay fàttali sunu jigéeni bopp yii, ñi nekk Ndaam, ñi nekk Ndakaaru, ñi nekk Touba. Ñoom waxtu wu ñu taxawee dañuy jàpp ne ñoo mën góor ñi. Loolu moom ñun ñëpp nangu nañ ko. Jigéen ñi ñoo mën góor ñi ci liggéey bi, ndax dañuy teew, bu ñu wootee dañuy ñëw, bu ñu laajee dañuy joxe. Defe naa sëñ Ndaam loolu mat nga ci témoin ci jigéen ñi. Kon sëñ Cheikh loolu itam dañ la koy wax, nga ñaanal njaboot gu jigéen gi, ñoom seen bopp, seeni doom, seeni sët, ni ngay ñaanale góor ñi ba àndandoo liggéey bi gën a rafet. Defe naa ne sëñ Ndaam daal noonu li ñuy indi tey ci tuuti lool ci nekk ci ronu sëñ Cheikh Lo, mooy dañuy sant di gërëm mboolem njabootu sëñ ma Jaxate, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci taxawaay bi nga xam ne def nañ ko te nun bëgguñu woon lu dul loolu, mu jafe woon ci nun lool. Yéen ngeen indil nu ci nag yéen gone yi ak sunu njaboot gi loo xam ne li kawe na sunu njort. Li ci des itam am na leneen loo xam ne dinaa ko fàttali, waxoon naa la ko fi, mooy njabootu ñi nga xam ne dañ leen di tudd sëñ ma Jaxate te ñu bokk ci sëñ Touba. Yaakaar naa ne loolu sëñ Cheikh bu ma ko waxee dana ma ko nangul, ñu indiwaat ci ñoom beneen taxawaay, ndax gis ngeen ni ñu taxawee. Ñoom ñëpp ñëw nañu ci jotaay bi, dégg nga, wetti li nu xoole leen sëñ Touba, ñu am ak wet ci sëñ ma Jaxate, loolu day lu rëy ci ñun. Loolu nag yéen njaboot gi yéen a ko mën a dundalaat ci ñoom, ci nemmiku leen, ci taxaw ci seeni bu ngeen yëgee lu nekk ci ñoom ñu taxaw ca, di leen di dem fi ñoom, di leen nemmiku, di leen siyaare nañuy siyaare ñëpp. Parce que nit ki nag li Olof Njaay dafa ne loo dàqe kéwél mu jëm àll, nga dàq ko mu jëm suñu kër. Danoo am njaboot goo xam ne gi dañoo bokk sëñ Tuubaa, yéen xam ngeen leen yéen ñëpp. Ñee nga bokk ci sëñ Mbàkke Madina, ñi bokk ci dégg nga maam ni ñu ko waxee sëñ Tuubaa Mbàkke, ñoom ñi bokk Daaru Musti, foo dem ña nga fa, te ñu bokk sëñ ma Jaxate, ñooñu rek dafa am cër bu rëy bu ñu am ci noonu. Kon loolu itam sëñ Cheikh no njaboot gi ñu ngi koy fàttali. Li ci des itam am na luñ doon fàttali, muy barab yi nga xam ne ñun ñëpp bi ñuy gone xam nañ ne ay armeel la. Kii tëdd fi déet fa daam ak wacciit tëdd fi, kooku ñaanoon nañu nii fi oto yi gaaree ak ni ñu fiy jaare ci kaw armeel yi, ñu def fi loo xam ne lii daañu xam ne lii kët ay nit ñu baax ñoo fi tëdd. Ndax boo demee Touba sax fa fa gën a rafet ay bara nga fa yoo xam ne dañ leen di siyaare te ci biir dëkk ba la ne, ndax yàqul dara ci dëkk bi, nañ koo rafetal. Waaye nag oto dootu fa taxaw, wàcciit fa mu tëdd oto du fa taxaw, te xam nañ ko mi ngi fii rek, kenn ku ne mën ngaa taxaw sa armeel ne fii la dëkkoon. Loolu itam sëñ Cheikh ñu ngi la koy ñaan di ko fàttali. Loolu nag fàttali la ak ndigal, waaye loo ci joxe ndigal it la ñuy def, loo joxewul ndigal it loola dañuy xam ne loola njaboot gi moom dañuy ànd rek nekk benn. Kon xam naa ne sëñ Ndaam liñ doon wax rek, sëñ Cheikh moom dañ koy gën a ñaanalaat, di ñaanal njaboot góor ak jigéen, mag ak ndaw ak sunu bokk yëpp, Yàlla gën leen a taxawu ci fan wu gudd wu ànd ak wér ak xéewal, te liggéey bi waxtu wu dikkatee fàttaliku gi nu am ci lu kawe sunu njort, lu ëpp lii nu def tey nu def ci lu ko ëpp. Yàlla mën na ko, sañ na ko, mu defal na ko ci barkeb Xaadimu Rasuul, ci barkeb njabootuk sëñ Modou Moustapha gépp. Kon daal foofu la ñu yemale kàddu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa kàddu gi sax gàntu woon naa ko, ndax comme li may wax rek, man doom laa ci kër gi, taaliba laa fi, yàgg naa ci kër gi it, yàgg naa fi lool.
Baye Cheikh, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Baye Sidi, Baye Thierno, maa ngi lay nuyu. Xam naa ni bari na fii ñu ma xàmmee seen kanam, ñu bari mu leen ni mën naa leen jaxate wala man leen loo, ndax jàpp naa ni lii lu ma dab la rek, comme ni ma koy waxee. An mu nekk maanaam jàpp naa ni bis yu ma saa ñëw kër sëñ Daam laa daa nekk, jàpp naa yu bari yoo xam si ci affaire xéewal yi ñu fa daa jàpp di jox nit ñi ca laa bokkoon. Kon tey lii lu ma dab la rek moo tax bu ma dikkee man leen matu ko. Baye Cheikh bu waxee rek man na maa yóbbaale, ndax mooy suñu kilifa ñëpp. Waaye comme wàllu administration ni muy doxee, dama daa ñëw ngir taalibe, ñëw ngir kóllëre rek waa Ndaam. Waaye tey am na leen di ci yokkute muy maire de la commune de Kell Gueye. Loolu nag xam naa moo tax sax ngeen jox ma kàddu bi. Bu ko defee kon damay nuyoo rek di leen xamal ni seen doom moo fi nekk, seen taalibe moo fi nekk. Di leen waxee ni bi ma ñëwee ànd naa ak délégation tey, mooy samay ànd ak samay adjoint au maire, ànd ak conseil yi fi nekk ci commune bi ak samay partenaires yi nga xam ñoo ñu ngi nekk ci commune bi. Nga xam ne tey sama deuxième adjoint au maire mi ngi dëkk fii ci kër gi, muy Mati Gueye, mooy deuxième adjoint au maire bu commune bi, dëkk fii ci kër Alaaji Baye Alaaji Mbay Lo, fi la dëkk. Kon jàpp nañ kon waa Ndaam ñi ngi ci biir. Fii nag Ndaam moom li may wax rek, am na ci dëkk yoo xam ne si boo fa dikkee jàpp naa ne amul doléance, amul lu ñu war a wax, ndax li fi xew xam naa ko, fi laa juddoo, fi laa yoroo. Li may biral rek daal mooy xam ni lépp loo xam ne daal nekk ngeen ca, ñun ña nga ca biir. Baye Cheikh mi xam na loolu, réeréwuñ ci dara ci diggante commune bi ak chef de village bi nga xam ne yor na ko, yor ko rafet bu rafet, ñu bokk di liggéey. Wax dëgg yàlla bu ko defee kon ñu ngi sant mbooloo mépp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal, loolu laa doon wax. Wasalaam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wa salaam ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, yéen ñi ma bokkal Sëriñ Ma Jaxate, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci turam ak ci santam. Di ko dalal itam nag, dalal lu ma ko ci penc mi ci turu sëñ Ma Jaxate, dama koy bàyyi ak yéen, waaye ma di leen dalal ci chef de village su dëkk bi. Foofu laay wax, foofu laay bëgg a waxee. Di leen masawu coono, di leen gërëm itam, di leen sant, ndax li may woote bari na, te lenn lu ne lu ma ca wootee xam naa na ngeen ca taxawe, ak kenn ku ne na ca jëfe. Te loolu rek laa ci yittewoo. Bu tee sama bopp, fa in tanaazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi, lu loolu la Alxuraan wax. Kon bu ma wootee ci sëñ Tuubaa rek laa leen di woo, waaye bu ma leen woo ci sama poos, bu leen neexee na ngeen gàntal, ndax yonent bi kat dañ ko saaba yi dañ ko waxoon ne ko aay de boo ko wàccee, boo waxee mbir te aay ba wàcc yàlla wàccee ko ci yow, amuñu ci yow lenn lu ñuy werante. Waaye nag bu fekkee ne da ngaa wax wax boo xam ne bii dégg maanaam wàcce woo aaya ja, teg ko ci kaw taabal bi, nu toj ko, kenn ku ne la cay xalaatam mu wax ko. Kon mu mel ne foofu laa bëgg a waxee, nun ñëpp ñu bokk ko dégg. Di leen feddali nag ak laxasaay ak gën a góorgóorlu te takku te xam ne mbooloo moom mooy doole, te itam nit ñi moom buñ bokkee bokk war nañoo fexe ba bokk googee ñu sàmm ko. Te it yàlla moo gën a moo wax na ay yooni yoon ci mbirum bokk.
Ñeneen ña ay autorité lañu yu nekk ci République du Sénégal, xam ne ay sénégalais lañu, te Sénégal doxub lëg réew mi dañ koy liggéey teg ko ci sarti réew mi. Mu nangoo doon xalifa sëñ Ma Jaxate ba pare nangoo doonub chef de village, nangu ab maire yilif autorité bi ñëw fii mu jox ko cërub maire ba, nangu sa cër jox ku nekk cëram. Loolu niñ ko doon leerale fii waxtaanu cee kenn, mais dafa def exemple boobu. Kon mel na ne kilifa guy bàyyi xel ñëpp la. Bu fekkee am na lenn lu ma mën a jàngat ci loolu ngir yenn monsieur le maire, waaye itam leeralaale ñiy seetaan fii xam ne Sénégal ñi fi nekk ñëpp ci république lañ bëgg a dox, jox àq ak yelleef réew mi Di ñaanit ñu jox leen ñoom seen àq ak seen yelleef, ndax ab dëkk ña fa nekk ñoo koy defar, te ku ñëw fii xam ne waa kër Sëriñ Majaxate defar nañ fi ñu ne, waaye nag mënunoo defar lépp. La ca des ku leen ca féete geneen wet ga, monsieur le maire wax na ko, nee na du laaj doléance su dëkk bi, déedéet du ko laaj parce que xam na ko. Waaye ça veut dire que kon moom la ngeen doon war a doléance tey jii moom buy séddale ci wàllu république du ko séddale parce que taalibe kër gi laa, déedéet, waaye da koy séddale xam ne fii soxla sàngam ku ko teg place sàngam ña ko soxla ma nga ne dara du digaan. Kon defe naa ne loolu rek bu ma ci amee lu may jàngat moom lay jàngat, boole ci nag tuuti ab yóbbanteeb sama bopp. Sëriñ Xaadim mee ca Louga daa wax ne kilifaam Sëriñ Abdourahman dafa ñëw di ko gane si ànd ak njabootu Sëriñ Cheikh bi ak soxna Sukayna mii nga yoroon fii ci sa kër gi. Mu wax ne bu sëriñ bi déparé danañ agsi fii ba joxe seeni yéene nañ ko daan defee at mu ne. Yàlla dogal mu yeex a dem te bëggut ñu ñëw fekk affaire bi dem mu yóbbante lool. Waaye defe naa ne soxna Sukayna moom ci kër gii la bokk. Sëriñ Xaadim, Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo jàppoon ci loxol waajuram soxna Njóoba tàkk ko ne ko boole naa la ak Alaaji Mbay Fabaraan borom kër gi. Kon yaakaar naa ne ñooña lam wax moom sëñ Xaadim nee na sëñ Ahmadou Maxtaar mii moom moo waroon a ñëw ganaleelal la ko. Waaye nag comme sëñ Abdourahman daa ñëw foofa nee na nga gana ñu ganaleel ko sëriñ bi fii mu ganaleel la sëriñ bi fële, lépp di benn kër googa di gii gii di googa. Maa ngi koy yemale foofu ndax leneen lu ma ci wax mu ëpp. Waaleykum salaam.
Bismillah.
Baye Cheikh ñu ñaan. Waaw. Amiin.
Alhamdulillah rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka
Amiin.
Siraatal lazina an'amta alayhim.
Amiin. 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 Amiin.
Di fàggu te yéene ko ci Yàlla na ne ko sama borom.
Amiin amiin. Amiin yaa rabbal alamin.
Sëñ mu jaxat mi koy tax ñu koy ko Yàlla jubali mbir yi yëpp saa yiran ko baatina ak góor ñi jigéen ñi.
Amiin.
Yàlla faj seen aajo àdduna ak àllaaxira.
Amiin.
Nangul nu sunu njébbal.
Amiin.
Nangul sunu Yàlla.
Amiin.
Ko allahumma salli ala sayyidina.